Bu 10 waxtu yi jotee, ndax am 9 waxtu lañ daan door, waaye léegi weeru koor bi ñu ci bari dañ leen di bàyyi ñu mën a def seen naafila, mën a def li ñuy mën a def, mën a tamit noppalu. Su ko defee ñu ñëw nag ci 10 waxtu yi door li nga xam ne mooy programme bi, jàpp 12 waxtu, waxtaanee fii yu am solo ci 2 waxtu yi. Su ko defee nag ñu mën cee waxtaanee ponk yu am solo. Tey jëlee itam noonu lañ koy defee, ni ki niñ koo defee rek, saa bu ñu ñëwee dañuy faral di indi ay ponk yu am solo, waxtaanee ko, ànd ceeg suñu jàngatkat yi, waaye itam suñu ay gan, ngir ñu mën a waxtaanee li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi ci wàllu politique, ci wàllu koom, waaye itam ci wàllu lépp loo xam ne soxal na réew mi, ndax suñu réew lañ wax, lépp la ñuy waxtaanee fii ci biir réew mi. Tey itam am nañ fi ponk yu am solo yu ñu nar a waxtaanee. Ponk yi leen nag bokk na ci, gisoon ngeen NPP bu yàggul rek génne woon na lu toll rek ci 50 million ci kopparu dalasi, maanaam 50 million yoo xam ne des ko dippe woon koppar goo xam ne dañ koy jagleel jigéenu NPP yi, maanaam rek Women's Fund, NPP Women's Fund, ngir jàppale ko jigéen. Loolu nag juróon na coow lu bari, dinañ ci waxtaanaat. Dinañ dikk tamit ci lu jëm ci NPP ak ñu muy lëkkalool, maanaam li nga xam ne mooy NPP and its allies, ndax lépp mu ngi ci good shape, maanaam lépp, ndax lépp a ngi nekk ci jàmm, lépp a ngi dox ni mu war a doxee. Loolu tamit nañ ci waxtaan, lu tax ñu seetlu ko wala ñu wax def ci ab taxaw seetlu. Gis nañ itam ñenn ñoo xam ne ñu ngi woon ci alliance bële, ñu ngi jóg di dugg ci biir NPP. Ñu bari nag jàpp ne xëy na am na luy dox loo xam ne ni mu demee wartu demee noonu. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Dinañ dikk itam ci UMC. Umpalewu leen ni daal di nañ ne ji fësaloon lu toll rek ci ay ndaamaar, lu toll ci juróomi ndaamaar. Loolu itam ñu bari di laam-laamee ne UMC ñoo waxoon ne dañuy def politique mu wuutee ak niñ fekkee politique ñu koy doxalee. Kon nag buñ siiwalee ay woto yuñ génne, war nañoo xam fan la koppar gi génne, di source of funding, fan la jugee. Loolu itam ndax movement boo xam ne taxawagul sax nekk parti, bu waree génne koppar gu doy noonu jënd ci ay woto, loolu it warees nañ ci indi ay leeral. Ñu dikkaat nag ci di Trivergence Accord, muy rek ab nangutoo boo xam ne kujje gi, ñenn ci kujje gi def nañ ko ci seen biir. Loolu itam jur na coow lu bëri, ñu bëri am ñuy wax ne coalition la, nangam ak nangam. Dinañ ci waxtaan lu ko tax a jug, fan la jëm, ndax loolu mooy yoon wi tax coalition mujjee am. Loolu it dinañ ci waxtaan. Ñu dikk ci beneen ponk boo xam ne mooy Alport. Ginnaaw ba nga xamee ne rek coow jib na ne dafa am delay ci lu jëm ci February salary ci ña fay liggéey, ba tax sax ñoom ci seen bopp ñu génnoon doon def ay ñaxtu ci seen biir ci over working hours bi nga xam ne dañ ko waroon di def, ñu bañ koo def. Loolu yëpp dinañ ci dikk. Yii mooy ponk yi nga xam ne dañ ko waxtaan. Suñu gan gi tey nag Seku Mballow la, président, li nga xam ne mooy special adviser on political affairs to the president. Dinañ ci waxtaan moom ci kanam, xam naa dina yegg si. Waaye itam MC Cham moom it suñu gan la tey, moom ci boppam suñu guest bi sax mu ngi noonu ñu koy dugal si. Su ko defee itam ñaawru Koma, yàgg ngeen koy laajte, Koma is back, moom itam mi ngi fi. Dinañ waxtaanee yu bari tey jile ci biir sunu réew, muy ponk yi lay nga xam ne daal dinañ ko fi rek dëxëñ. Incha Allah lii mooy yu ñu nar a waxtaanee tey jile. Su ko defee itam nag, laata ñuy dugal suñu gan bi ba muy nuyoo ak yu demee noonu, ak laata muy nuyu ñul, ma daal di rek njëkkee ki nga xam ne moom a sañsel tey, muy Mamas Design, nekk ci fi nga xam ne mooy Kololi. Moom a ñawal yére bi la nga xam ne abaya la, moom moo ko ñaw. Of course, ni ma leen ko waxee rek, lu ne lay ñaw, loo leen xalaat rek ci ñaw mën na ko. Soo leen bëggee foofu mën ngeen fa dem. Moom Mamas Design mi ngi ci Kololi, 7878 869, ngeen call ko, di ngeen fa fekk team bu baax bi, ñoom Cumbe, ñoom Mohamed, ñoom Leena, ñëpp ñu ngi foofu. Di leen rek siyaare, di wax tamit happy belated birthday to Zainab Musa Demba Jammeh, moom tamit philanthropiste bu ama am solo la, buy def te Yàlla tax, di def ci réew mi, di jàppale néew di doole yi, di dugal loxoom ci réew mi, doon tamit Gambien boo xam ne ku bëgg réew mi la, moom Zainab Musa Demba Jammeh, di ko rek wis happy belated birthday. Mi ngoog, suñu guest bi yegsi na, moom Seku, Honorable Seku Mballow, di special adviser on political affairs to the president. Moom lu jëm ci wàllu politique mooy ci xelal ki nga xam ne mooy njiitu réew mi. Su ko defee nag ma ñëw ci moom. Honorable, am nañ mbégte bu baax amaat la tey. This is the second time ñu am la fi nga xam ne mooy suñu réew. Waaye laata sax ñu lay nuyu, dañ lay congratulate ci every time da nga ubbi sa buntu ngir presse bi, ngir journaliste yi, ngir media bi. So loolu nag dañ ko war a mun a wax soo yegsee fii nii. So loolu tamit lu ñu jara wax la si kanam àdduna bi yëpp ngir ñu mën koo xam. Anytime ñu call la rek, you are ready to offer yourself pour nga ñëw ñu mën a waxtaanee réew mi. To be honest, loolu nag ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax. Su ko defee rek ñu bàyyi la tamit nga nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jamono ji Eye Africa.
Well, I mean, Maa ngi lay nuyu, Mr Mbye, ba pare nuyu sa paneliste yëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi, ñoom Ñaawur, naka Dudu Jah, suma raka MC Cham, suma xarit, suma raka, ba pare tamit di I don't know, UMC representative, because I understand according to the advertisement, UMC representative dina fi nekka. Kontaan naa trop pour ma ñëw fii pour ñu mun a am a healthy and productive discussion boo xam ne réew mi loolu leen laajte, loolu la laajte tey. Démocratie loolu la laajte. Soo gisee may bàyyi suma time di dem si yii nii pour at least ñu mun a dialogue, nit ñi xam suma parti bi, government bi, si ban area o ban fan leen toll. Ñeneen tamit ñi nga xam ne ñu ngi represent seen parties, the Gambian public want to know ñoom tamit seen parties yi fan leen tollu and what they are up to si election buñ jublu nii in 2026 and beyond. Loolu moo tax so maa ngi laa gërëm, gërëm Eye Africa déglukat yi yëpp. Wax leen ne kontaan naa trop pour ma ñëw fii teewee si this discussion.
Thank you. Ma dama ko njëkkee si Ñaawar pour nuyoo. Mr Koma, welcome back. Gëj nga fi lool, ñu lay laajte Garmi ana Ñaawru, kanaa du ñëw. Ñu bëri foog ne sax dem man maa la suspend, fekk man suspend ma la, dama la woon rek waaye suspend ma la. So welcome back, Mr Koma.
Jërëjëf, di jaajëfal team bu nekk si gannaaw. Saa yu nekk balaa maa commencé programme bi, foog ma gërëm caméraman yi, technicien yi ak newsroom bi ñoo di tax adduna bi duñu dégg, di ñu gis. Di leen jaajëfal, di jaajëfal suñ gan yi ñu fi nekk tey, mooy presidential adviser Mr Mballo, MC, di nuyuwaale panéliste yu fi nekk yëpp, Tobaski, Dudu Jah ak yow sa bopp Garmi, di wax gaay ne comme nu ma ko dee waxee saa yu nekk, suñu réew lañ wax, dëkk bi ñoo ko bokka, duñ ko pàccoo, dañ ko pencoo. Te fii saa yu nekk ku ñëw fii rek dafa am lu la fi isi óolute ak yaakaar bu nit yi di am si yow, loo tax ñu laa déglu. So may jaajëfal yëpp, di leen wax ne man dama taytoon tuuti rek si ob bi laa nekkoon, suñ dëkk di am si yu ma yëngu woon, waaye nekkul dara. Warning bi nag du red card, yellow card laa xam naa, waaye maa am back. Di wax ñëpp tamit Ramadan Mubarak. Jërë ngeen jëf.
Thank you. Yeah, Mr Jah.
Jërëjëf Garmi, sant la, gërëm la bu baax a baax, mbégte, kontaante dellu si waat fii si beneen Suñu Réew programme. Di continuer rek di wax Ramadan Karim si ñëpp ñoo xam ne soppe programme bi lañ, ñoo xam ne dañ faral di topp Eye Africa TV. Jaar foofu nuyu suma naataango yi, Brother Ñaawur, ko nuyu, ziar ko, Tabaski si bi MC Cham, yu dalal suñ gan nga xam ne mooy Honorable Cheikh Mballo, the special adviser on political affairs to the President, His Excellency Adama Barrow. Moom nag noo ko waxee noonu la, nit la koo xam ne saa yuñ ko foo ko woo mu ñëw uyu. Is very friendly to the media and dafa waxtaan di leeral lu bari, di yaatal nit ñi. Kon ñu ngi ko dalal beneen yoon si Suñu Réew programme.
Macha Allah, Mr Jeng.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Garmi, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu suñ mbokki seetaankat yi am lu ko dooree Banjul ba Koyna, ñi nekk si diaspora bi. Di nuyu suñ guest bi, Mr Mballo, special presidential adviser, ñu ngi ko dalal. Di nuyu suma brother MC, di nuyu suma big brother Dudu Jah, di nuyu Ñaawur, Yaawur Koma, not Ñaawur Koma, maa ngi ko nuyu bu baax a baax suma brother Garmi. Di nuyu Lamin, suma nuyu Lamin mel na ne nuyu naa di entire staff of Eye Africa TV, di la nuyu yow mi, the entire staff of Eye Africa. Di fàttaliku tamit di nuyu ñu nekk si prison yi, ñi nga xamante ne ni caabi féete nañ leen gannaaw, ni ñu ne prison moom, ku tooñ ak ku tooñ ñëpp lañ fa yóbbu. So ñu ngi leen a ñaanal suñ borom oyofal en bi seen kaw. Di ñaanal tam ñi nekk si lopitaan yi, ñi nga xamante ne ni seen yaram sut na, am métit bi amee na leen, ñu ngi leen a ñaanal suñ borom dalal leen seen sago. Di ñaanal réew mi yëpp, di ñaan jàmm it si réew mi. Tey la Ramadan bi am 15 days, di ñaan ñu or ko si jàmm ak dal, Gambia di yàgga si swim in peace, loolu la ñoo ñaan. Jërëjëf.
Ngoog Manchester dañ bàyyi seen loxo waay ñu.
Yaa ngi si Manchester bi ci bu ma ñëwee Manchester, Manchester.
Ah non, come on.
Di la gërëm, di la sant bu baax. Di nuyu suma brother yi nekk si panéliste fii. Di nuyu Tobaski Sidi. Di ko nuyu, di ko gërëm bu baax a baax tam. Di nuyu Dudu Dia. Di nuyu tam Ñaawur itam. Foog naa ne yàgg naa toog ak moom si plateforme di waxtaan ak Dudu Dia yëpp. Foog naa bii mooy first time man a Sidi ñu toog benn plateforme ñu ñaar di waxtaan. Mu ngi door a am. Waaye ñoom ñaari moom duñ gan si man. Waaw.
So di nuyu tam suma brother, suma xarit tam, bu Seexu Mbaalo, moom suma brother la. Seexoo leen lu bari maanaam moom si wàllu politics. Daanaka mun naa wax sax suma adviser la. Because bokkoon nañ parti maanaam moom, amoon na jamono every day ñu ngi wax téléphone maanaam moom. Waaw, ñu ngi ko nuyu itam, comme loolu la wax si moom la rek. Seexu Mbaalo moom nit ku oyof la. Foo ko oo, dina la uyu. Time boobu sax mu ngi Amérique, xaaji guddi laa ko dee call wala fajar, na jël suma call ñu waxtaan. So kon tey suñu amee maa si Seexu Mbaalo ñu génn di ñëw ñu waxtaan, lii mooy démocratie. Kenn ku nekk di nga wax sa xalaat. Dama ko dee wax always mooy nit ñu toog fii gënul xam ñu nekk si biti. Yàlla daf ñu jagleel rek ñu toog fii di waxtaan. Am na ñu ne waaye si biti moo di gën a xam lu ñu wax. Waaw, dafa de Yàlla may chance bi rek ñu toog fii di waxtaan, waxtaan bi réew mi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu itam Gambie si nekk si réew mi ak si diaspora bi itam, di la wax ne asalaamaaleykum.
Macha Allah. Yeah, Honorable, si yow lañ ko starté. Gisoon nañ bu yàggut NPP mu génne woon lu toll ci 50 million dalasi. Ñu tuddee woon ko NPP Women Fund. Mu juróon nag, amoon na controverse, maanaam ñu bari di ci wax ne waaye NPP Women, lu tax ñu war koo jagleel women ci bu fekkee development la. Am ñuy sax laaj ne ndax it is developmental or politics. Ci loolu noonu, lan nga ciy tontu ci mbir moom? Ba pare am ñu bari ñu ci wax tamit ne boo amut NPP card doo mun a access to that fund. Lan moo ci xew? Lan moo ci am ci loolu noonu yëpp, that 50 million?
Jërëjëf, Mr Mbye, si sa laajte boobu. That 50 million, am nga NPP, soo waxee NPP boobu mooy parti bi. The leader of the NPP is the Secretary General and party leader, His Excellency President Adama Barrow. Moom mooy the head of government business tamit. Ñi nga xam ne jigéen Gambie yépp, président bi dafa am ite pour mu dimbale leen. And that has been going through the women, through the Ministry of Gender and Children Affairs. Su fekkee ne follow nga, I mean, Mr Mbye, throughout the presidential tour, gisoon nga Minister of Gender, mooy Miss Kinte, Honorable Kinte, daf doon di joxe funds. Foog naa gis nga loolu, ay thousand, thousands, dem na up to millions yi nga xam ne regardless of ban parti nga nekka. Boobu it was a government fund. Boobu am na ñoo xam ne ñu ngi si yeneen parti, ñu ngi GDC, ñu ngi UDP, ñeneen ñi nekkuñ si politique, but they are Gambians. That is from the government. Waaye this 50 million specifically is generated from the party, from the NPP party. Naka leen ko généré? Parti bi dafa am funds yoo xam ne ñu ngi raise funds. Yaagul noonu gisoon ngeen parti bi am na the finance committee demoon neen to Spain pour ñu def fundraising. Ñuy laajte Gambian su fa nekk pour ñu contribute pour parti bi mun a dox, pour mun a dimbale def nii, def li nga xam ne mel nii li ñoo def nii léegi. Am na ñoo xam ne Gambians ñoo xam ne they are supporters and sympathizers of NPP, def neen seen contributions yu bari. Am na ñoo xam ne bëgguñ ñu wax seen tur, they don't want to be announced. Joxe ñi nga xam ne they are wealthy businessmen Gambians, ñu ngi outside, yooni neen fa seen xaalis si that fundraising. Defoon neen tamit beneen fundraising boo xam ne mu fii, I mean, foog nga gisoon nga loolu at the Sir Dawda International Conference Center. Boobu tamit ñun ñoo ko organise woon di party. Boobu tamit generating millions of dollars yi nga xam ne si fundraising boobu noonu. Boobu dafa utee ak membership cards yoo xam ne ñu ngi fi mu nekk nii, ñu ngi def membership cards throughout the country, 150, 150, ak ñu suñ supporters ñu nekk outside UK, America, Germany, Spain, Ireland, naka la tuddaa di Finland, ñi nga xam ne suñ supporters ñu bugga loolu, they are also contributing to that fundraising. Loolu generate na lot of money for the party. 50 million boobu noonu, through that, loolu leen amee loolu, that is specifically for the NPP party. Loolu moo tax ñu tuddee, ñu wax ne léegi jigéen yoo xam ne ñu ngi NPP, parti bi am na xaalis tuuti si suñ supporters ak sympathizers yi nga xam ne suñ financiers yi nga xam ne Gambians yoo xam ne they believe in the ideology of NPP, def neen seen xaalis si loolu, contribute neen. We are going to give you a revolving loan.
Xaalis bi nekkul maye de, wax ne leen loolu very clearly. Waaye because of yéen ñu bari ñu ngi toppa parti bi, bàyyi seen job, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen xale, bàyyi seen jëkkër, ngeen toppa président bi. Fu moo dem ngeen dem, su ootee meeting ngeen bàyyi li ngeen a liggéey, ngeen dem taxaw foofu, ngeen bàyyi seen garden yi, ngeen bàyyi seen tool yi, ngeen taxaw foofu. Léegi because of that, loolu moo tax parti bi come up with that idea of revolving loan pour ñu mun a loan jigéen ñi that xaalis ñuy revolve, muy revolve. Su keneen su bénéfité, next time keneen tamit benefit. Da ngaa gis ne from Koina to Kartong, ñi nga xam ne supporters of NPP, they would be able to benefit from these funds. 50 million bi basically lii la.
Ok, all right. Si loolu tamit si laay ñëwaat balaa ma dem si parallèle si.
Yes.
Mooy that 50 million.
Yes.
Coow li bari nañu, ñu dikkaat ci de loolu dafay wane ne because mooy NPP ak alliance mi, maanaam ñu mu àndal, lépp nekkul di dem normal, because ñu ngi gis loolu ci biir. Am na sax léegi yi some members yoo xam ne ñi among the alliance ñu ngi jógee si seen parti si di ñëw NPP. Ñu bëri jàpp ne everything is not in good shape. Ndax noonu la demee? Ndax demul leen because of ñu ne that 50 million da ngeen bugg a jël ñeneen ñi si seen biir alliance bi, indi leen biir NPP, moo tax ngeen wax ne ku amul NPP card doo mun a am access ci fund boobu noonu. Number two, ndax loolu bi ngeen koy def xalaat ngeen si ne ok, NPP alliance la nekk, suñ defee loolu ndax ñeneen ñi duñ ma, because of am na ñu bokk si yeneen parti yoo xam ne sax léegi ñu ngi dem di wuti NPP membership card, ñoo xam ne ñu ngi seen biir alliance bi pour mën a am access ci loolu. Ndax loolu nekkul di yàq alliance bi?
Nekkul di, I mean, Mr Mbye, jërëjëf. Loolu yëpp foog naa ne very important pour ñu leeral ko fii. Lii defuñ ko si gannaaw suñ alliance. Whatever ñun li ñoo def, our alliance are part and parcel of what we are doing, our activities. Su fekkee ne dañoo toog sax, soo laajee suñ alliance yi nga xam ne they are suñ alliance of the NPP, dañ leen dee jox liñ war a am. Dañoo am seen moto, dañoo am seen essence, dañoo am seen lekka. Lekka bu NPP supporters yi ak sympathizers yi bi ñoo lekka, the same thing applies to our alliance. Bii tamit bi ñëwee, oote neen gaay meeting, wax neen leen ne this thing, it goes. They are also qualified to make sure ne it will run. Up until today, they are working on the modalities. Ñaata la borom war a am is not finalized. Mooy alliance members jigéen ñi nga xam ne they are alliance ak NPP ñëpp. Kii su amee, su fekkee ne NPP chairwoman la, su amee mel ni exemple, su amee 10,000 or 50,000, alliance woman koo xam ne chairman of APRC, NRP, nekk, I mean, naka la tuddaati, Citizen Alliance, kooku tamit jigéen boobu su apply, the same amount la moo am. Ma wax loolu, ma leeral loolu very clearly. Nekkul ne because of yow NPP rek, yow lii ngay am, kale lii la moo am. We want to make sure ne we treat them with fairness within the umbrella of the alliance.
Okay, so everything is in good shape.
Lan?
Ndax lépp mu ngi jaar yoon?
Of course, we are working, everything is, we have no problem.
Si alliance
We have not had anybody. Xanaa yow journalist nga wax ma ndax dagg nga anybody koo xam ne ku génna
mu ne moom issue Honorable Hamat Bah, NRP, bu ñoo wax ne comme NRP bu ñoo wax ne Hamat Bah is not happy the way the alliance is going, comme ñu ngi wax loolu.
But that has no connection with this fund.
No, I don't mean, the question is, I don't mean physical.
I don't think with the Yes. No, soo waxee Hamat Bah, dafa mel ni you are connecting it to the 50 million ne.
No, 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 I'm not saying like that 50 million, dama ko jël rek as an example to ask you this question.
Okay.
Question bi mooy, the real question is, ndax NPP ak alliance mi yëpp mu ngi jaar yoon?
Everything is going as of now. Me as the special advisor on political affairs to the President of the Republic, anything loo xam ne what is happening in the party and within the structures of the party, is my responsibility pour ma make sure that I am aware, I am au fait of what is happening, so that when a question arises, I can brief the president, I can tell him exactly what is happening, where are the grievances coming, if there is any. But as of now, there is no grievances. What happened with Hamat Bah is a different issue. Hamat Bah has no problem with the president. He has no problem with the alliance. He is not trying to walk out of the alliance. Let me make it very clear. I came up to the press and I made that statement. What happened is supporters of NRP and some supporters of NPP in the North Bank region Had their tussle, little tussle, and that you cannot avoid that.
Ngeen sànjaal.
They having some push and pull among themselves. And that is very normal in politics. Even in NPP, our own supporters, sometimes we have differences. Supporters of other parties have, and if any party stands here and tell you that they don't have problem, their parties don't have problem, tell them that that is not correct. We know what is happening. Up the worldwide politics, you take people from different regions. You take people from different ethnic groups. You take people from different professionals. You bring them together. You don't expect them all to have the same opinion and same aim and objective.
All right.
That's why sometimes there must be some tussles.
So léegi bu fekkee everything is fine, why ñuy gis léeg-léeg am yenn members yu jógee APRC ñëw NPP, am ñu jógee parti da daxin super super, what the name again, GPDP, ñëw biir fi nga xam ne mooy NPP ak ñeneen? So bu fekkee everything is in good shape, Foog naa ku si nekk war nga stay from where you are.
Yes. No.
And then you, okay, I'm just asking.
Yes.
Yes, yeah, bu fekkee yëpp a ngi normal.
Mr. Mbaye, jërëjëf. Section 25 of the Constitution, of the 1997 Constitution, allowed every Gambian to have the choice to move from one party to another or form a political party. Even me today, as the special advisor and an executive member of NPP, the Constitution permits me to move from my party if I feel I should go and form my party, or if I feel I should go and join another movement. So you cannot. That is their choice. That is their choice. What do you want to blame those who are moving from different other parties who are coming to NPP? You cannot. We cannot blame people who are leaving the NPP going to other. That is the constitution that permit them. In a genuine democratic setup, that is permitted and is welcome.
Ndax loolu du yàq ko alliance bi?
It's not, du yàq alliance bi. It's their choice because the leaders of the alliance, those leaders knows that they have the right that they have to come and join His Excellency President Adama Barrow to form an alliance. The same right the people who are their supporters and sympathizers in their respective parties have to move and join any party.
All right.
That is democracy. If you don't want, any leader who don't accept that, then I'm sorry for it.
All right, dinaa ñëwaat ci yow, Mr Cham. Nan nga gis, nan ngay analyser situation yi MP bi ji ñëw ci 50 million dalasi fund bi? Moom explain na, ñu bëri ñu ngi ci doon coow, waaye yow sax waxoon nga, génnoon nga am ci loo ci def. Ndomba tuuti tamit nga ñëwaat ci NPP ak alliance bi, because of am na ñuy jàpp ne alliance bi nu mu meloon melotut ko, waaye moom dégg nga am na leeral yu mu ci def. Yow ban jàngat ngay def ci situation boobu?
Anyway, Jàngat ma si am rek mooy si affaire yi 50 million bi, dafa wax ñaari mbir la wax. Wax na ne boobu pour jigéen ñi NPP leen, because jigéen ñi ñoom dañ yàgg a soona ni ngi ànd ak président bi, ne ngi daw fu nekk, mu feel like ne war na leen support. But support bi foog moo ne dafa war a nekk support pour nga jox leen loan ñu fay ko, because jigéen yooyu daw noonu ñu si ëppa du mën a fay loan boobu, because ñëpp gis neen coono réew mi naka la mel. Foog naa ne government balaa ngaa doon da ngaa empower sa jigéen ñu xam ne ñoo nekk sa parti, war ngaa mën a empower jigéen ñi Gambie yëpp, because jigéen ñi Gambie ñoo soxla dimbal. Parce que tey président Barrow moo ilif, because te despite government bi NPP government la, peut-être moom mooy di président, war naa mën a support jigéen ñi Gambie yëpp, mu nu mu war a supporter gars yi. Waaye soo bëggee ne yow da nga war a support jigéen xam ne ñoo àndaa yow, mooy sa parti, because ni ngi tàccoo di feccaa yow, di àndaa yow si àll bi, soo da nga war a dimbale. Dimbale bi nekkul da nga war a jox xaalis pour affaire ñu war koo fay la, jigéen yooyu dañ ko mën a fay, because loolu yooyu jox gars yi li si ëppa ñoom duñ ko mën a fay, because ñoom gis nañ économie xaalis bi nekk si réew mi. Ñu si ëppa tey suñ añee sax duñ reer si réew mi, loolu gis nañ ko fi. So foog naa ñoom NPP lu mu war a def mooy ñoom président Barrow war naa mën a xoolaat. Pare dem wax na ne waa fine, political party daf day organise fundraising, loolu nangul naa ko loolu, because mun nga am sa fundraising booy, mun nga am sa ay structures yu nga xam ne ñoom ñooy sponsor sa parti, loolu mun naa possible. Am mel tey du nangu nga disclose seen name, because ni mun naa support sa parti, peut-être bëgg turam mu génn, loolu daf dee possible. Boo tam lu gaa war a xool mooy affaire yi xaalis boobu, li nga war a xoolaat naka lañ ko, ni ñu ko distribuer jigéen ñi ak naka lañ ko jigéen ñi dañ ko war a xam. Wala si waxee ne dem ne ñoom alliance yi bokk nañ si, bu ko président Barrow mu ngi koo launch, dafa ne NPP, waxul NPP and alliance yi. Moom dafa ne NPP pour jigéen ñi NPP leen. Moom teel a door a wax ne alliance yi bokk nañ si. Bon, amul benn alliance party bu nga xam ne bu gaa yi di launch loolu in seen political bureau bi in Bundung, wax nañ ne lii projet bi, xaalis bi pour ñun ak suñu alliance la. Waaw, so man dégguma ko. Waaw. Waaw, so léegi Su nekkee ne wax na ko, man dégguma ko. Waaw, man dégguma ko, waaye dama gëm ne loolu war nañ ko mën a gën a xool. And second itam, soo ñëwee si partnership bu nga xam ne ñoom ak seen alliance, because man gëmuma ne da ngeen, NPP dafa am alliance bu mu dem elections. Despite bu mu dem IEC, dafa dem the name of NPP la demee. But am na parti yoo xam ne ñoom ñoo ko support. Waaye tey parti yooyu ñoo ko support, comme lu mel ni APRC. Waaye su nekkee ne tey member of the APRC ni ngay bàyyi seen parti, wala member of GPDP ni ngay bàyyi dem di ànd ak NPP and the same alliance, kon dafa mean ne yoon alliance bi ñoom dañ fa nekk, wala ñoom NPP ni ngay rey yeneen parti. Because su nekkee ne alliance bi mu ngi in line, ñëpp ni ngay, ñoom ñëpp bi si government la gaay bokka. Soxlawuloo kii di bàyyi partem di ñëw di ànda beneen parti ba yéen a nekk benn alliance. Man foog naa loolu ñu seen sax mënu laa may loolu. Kon day se problème am na fa. Xëy na benn ni ñu distribuer wala ñu appointé moo dem di other side. Because soo xoolee di NPP supporters yi or member of the NPP ñu reach out to member of their alliance si other political party na ñëwal nga bokk suñu parti, nga bàyyi parti boo nekkoon. And yéen a bokk alliance, yéen a dem elections, yéen a dem National Assembly, yéen a dem local government, yéen a ànda. Nga war a ñëwaat léegi di xëcc gaay yi, di génnee gaay yi. Kon fu mu mujjee mooy parti yu nekk si biir coalition NPP si yàggee ñoom dañu dee. Moom mi ne NPP dem pare pour rey parti yooyu. Because di moo ñu xëcc gaay yi, yow right na nekkul impôt ñooñu. Because nekkee da ngay àndaa ñoom si ànda bu jub, ànda bu déggu, kenn war a dem jël sa morom ne ko kaay nga ànd see man. So foog naa loolu day see big problème ne am na fa. Waaw, because yow mun loo jël ko xam ne tey mu ngi laa dimbali la jàpp, ko ajana benn la. For example, APRC yi nga am alliance ak NPP, benn government la gaay bokk. So solo loo jël doomi APRC mu ñu ànd ak ñëw NPP bi already benn alliance, yéen a dem too, comme ni nga ko waxee, ñoom ñooy ànd dem too, ñoom ñooy campagne, ñoo def nekk. Despite constitution mel na la right pour nga tey nga nekk fii, ëllëg nga loolu is right, wala lu nga xam ne yéen a ko bokk, yéen a campagne. So yow loo war a soxla léegi mooy nga jëli outsider koo xam ne bokkul si alliance bi, mu ñëw bokk seen alliance bi, dan koo xam ne seen biir la bokk ak benn parti da ko xëcca, parti boo ko ëppa doole, ba parti nguur moo ànd président bi. So kon loolu raja war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bon, dama gëm ne xaalis bu nga xam ne nguur a nga koo def, te wax na fi ne Minister of Gender si too bi, mu ngi dem si too bi, mu ngi distribute ay, ñu gis nañ too bi ni mu demee yëpp political too la. Jigéen ñi fa taxaw yëpp ay yaay compagnie NPP leen taxaw, jox leen ay chèque. Amul ñëpp ku taxaw ñu ne kii bokku ci parti bi dafa ñëw taxaw, wala too bi naka Meet the People tour yëpp is a political tour la. Doo gis benn koo xam ne taxaw na fa mu ne man bokku benn parti. Ñu fa taxaw yëpp yaay compagnie yoo xam ne ñoom la gaa yi taxawal. Jigéen, Minister of Gender ñu mu liggéey yëpp mooy jigéen. Soo xoolee lady councilor yëpp, lady councilor NPP leen. Ñu gaa yi tànn gaa yi, ñu leen sélégué yëpp xam nañ ko, ñun KMC ak Gambie yëpp, ñu gaa yi sélégué lady councilor yi gis nañ ko. Seen gaa yi leen jël def leen ay lady councilor. So suñ demee si too yi, jigéen yaay compagnie NPP ñooy taxaw, ñu jox leen ay chèque, jox leen ay support, ne leen yéen nii government ba, président baa leen ko jox, nguur baa leen ko jox. It's politique la, waaye nekkul ne dañ ko jox ay jigéen xam ne bokkuñ ci parti NPP, loolu amut. Bu ko too bi ñu ngi koo gis. So Minister of Gender lu mu def yëpp, mu ngi def loolu pour gën a empower jigéen ñi NPP, pour doole leen pour politique. Boo seen lady council noonu lañ ko tànnee. Normal lady council dañ war a oo jigéen yëpp ñu tànn ko, ñoom dañ jël ay jigéen through seen governor office yi, ñuy select jigéen yi, tànn leen. Noonu la gaa yi def, loolu la gaa yi select si lady council yi. So too bu gaa yi demoon yëpp, chèque gaa yi doon jox si too bi through président Barrow ak Minister of Gender ak ñoom ñëpp, dañ ko def based on the empower ñoom seen jigéen yi.
Waaw. Yeah, Mr Jeng, Mr Sibi, noo gisee mbiru NPP muy 50 million dalasi Women Fund bi? Dégg nga special adviser on political affairs to the president lu mu wax ci mbir mi, ñëwaat tamit ci seen allies yi, wax ne everything is normal. Yow ban jàngat nga ci mbir moom?
Waaw, xam naa Garmi, laajte nga laajte bu am solo. Te am naa dinaa njëkkee si am ñooma seen alliance bi. Even though moom bu ngeen bëgg a déggal ne, naka lañ ko dee waxaatee, NPP Women Empowerment Fund bi, 50 million bi, nekk na xaalis boo xamante ne pour alliance bi la. Wante bu ñu fàtte, dañoo delluwaat back to bi ko gaay di launch. Even su président bi waxee ne alliance bi si la bokka, wa dañoo def toppantal. Bi loolu passé, gis neen seen jigéen bi amee seen, ki amee seen wàllu jigéen yi, vidéo bi mu génne woon muy circulate si forum si ak Facebook. Lan la wax? Ba pare ñu delluwaat si lan la jigéen yi nekk di wax si media bi. Soo demee nga def gestu, di nga gis ne jigéen yu bari liñ leen wax mooy dañu war a jënda NPP membership card for 100 dalasis balaa ñoo am access to the funds. So loolu rek daf laa won ne alliance bi, su fekkee ne alliance bi is part of it, foog naa ne loolu rek daax na wax boobu noonu. Because su fekkee ne alliance bi si la bokka, fooguma ne di nga indi 50 million dalasis ne da nga bugg a dimbale alliance bi o da nga bugg a dimbale ñi la yaaga support o ñi yaaga taxawa yow, mu dem ba si kanam time bu war a joxe xaalis bi jotee, jigéen ñi di ñëw, ngay ne naan laajte NPP membership card.
So yow su fekkee ne 10,000 jigéen ñoo jënd sax membership card 100 dalasi, loolu xaalis bu bëri la. Understand? Ba pare leneen li ñoo bàyyi xel mooy comme a sitting president, man dama gëm ne warut a nekk koo xamante ne ni moom moo war a dem publicly di launch such kind of initiatives. Because of su fekkee political party boo ko war a def, political party bi am na structure, am na nit yoo xamante ne ni ñoo waroon a sukkandiku si naka la ñoo doxalee loolu. Parce que président bi du war a taxaw ngay make such utterance publicly whilst yaa ngi hold public office, yaa ngi nekk ay président, a sitting president. Because président bi dafa jiite ñi ko sànnil, ñi ko sànnilut, ñi bokkal parti, ñi bokkalut parti. Understand? So dafa war a nekk koo xamante ne ni dafa war a independent in anything li nga xamante ne ni luy war a dem si askan bi la, lu askan bi war a gis. So dafa indi discrimination because of at the end of the day, président bi nga xamante ne ni mooy secretary general bu NPP moo jiite réew mi, Garmi. Su fekkee ne tey dafa jël lu mot 50 million dollars, even though it is publicly, it is privately solicited, comme moom ni mu ko waxee ne private funds la, moom moo yokkale des leneen li ay supporters o ñi nga xamante ne ni dañ dee donate parti bi ñoom ñoo ko joxe. War warta nekk loo xamante ne président dafa taxaw ne xaalis bi nii pour specifically pour parti bi mu jógee la, te yow moom dafa am ndombal tànk boo xam ne réew mi la jiite. Bépp jigéen buy ewoo si biir réew mi, président bi si lépp lu moo dugga dafa war a nekk luy benefit bépp jigéen buy yeewoo si biir réew mi. Warta discriminate based on party lines or other things. Because soo demee section 33 of the constitution, dafa ne all persons shall be equal before the law and no person shall be treated in a discriminatory manner by any person acting by virtue of any law in the performance of the functions of any public office or public authority, any public office or public authority. So président bi su taxawee ne xaalis bi xaalis si NPP la, so da nga gis ne clause boobu noonu dafa wane ne moom mu ngi yaaxal loi bi, président bi si boppam mu ngi yaaxal loi dëkk bi, because of moom si lépp lu mu war a launch dafa war a nekk loo xamante ne ni luy benefit askan bi yëpp la, not luy indi discrimination, kii parti bi la bokka, jigéen bi parti bi la bokka. Because man su ma laa wax, loi bi la laa wax, loi bi loolu la wax. So su fekkee ne yow warloo use any public office or public authority pour nga def lu discriminatory. Léegi yow su fekkee ne président bi ñëw tey mu ne dafa launch 50 million dollars ne waa NPP la ak alliance bi, for example, te xam ne ni alliance bi bokkul, because criteria bi foog nga am NPP membership card. So loolu is discriminatory. Discriminate nga UDP, discriminate nga Unite, discriminate nga jigéen ñi doy, discriminate nga ñi nga xam ne sax bokkuñ si parti. Understand? So njiiti réew dafa am tànka booy doxee. Soo demee doo mun a boole sa private life while yaa ngi hold public office as a president, the highest office of the land, Garmi. So moom yàq na loi boobu noonu. Section 33 of the constitution dafa go against moom li mu def publicly, because of dafa boole njoboote APRC, boole njoboote NPP, boole njoboote béppi parti ak béppi doomi adama buy eewoo si biir réew mi. Am nañ fi SWEDD, di Sahel Women Endowment xawma Dividend Fund, naka la mujjee? 6 million dollars, 300 and something million dollars. Lan moo tax sukkandiku ci xaalis boobu noonu pour jigéen yi war see mun a jot? Ak ñaata funds lañ gis yu jógee ñëw pour support jigéen yi Gambien yi? Lan moo tax loolu noonu yëpp moom sukkandiwut si pour gis xaalis yooyu noonu mu àgga si jigéen yi? Because soo demee si SWEDD issue bi fi happen, lan moo xew? Seen big man yi nekk si biir lii bi ñoo jël xaalis bi dem def ko fixed deposit pour mun a make profits. Agar mi te xaalis bi àggut si jigéen ñi. So man li ma wax mooy dañu war a seet di atmosphere si ban jamono lañ nekk, few months to elections. So 50 million bii nii yëpp ñun xam ne is voter is voting is solid voter inducement la pour naka ngaa capture jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi toog bugg a am access to funds, amul access, nga ne leen ñëw leen pour ngeen am si 50 million bi, da ngeen a am membership, da ngeen a am NPP membership card, nga jox leen membership card pour nga seet nu leen naa xëccee. But dafa nekk ne dëkk bi, man dama gis ne dañu am bad electoral laws. Lii su nekkoon yeneen dëkk yu am democratic principles yi nga xam dañoo monitor financing, man gëm naa ne lii du doon nekk loo xam ne sa président dafa dem te dog ribbon di ko inaugurate, Garmi. Because of li ñu war a laajte ñun suñ boppam mooy, Garmi, ndax président bi NPP rek la jiite? Président la.
Waaye moo nekk moo nekk di party leader of NPP.
Bépp jigéen Su nekkee party leader of NPP, loi bi la war a doxal. Loi bi la war a doxal. Loi bi li mu wax, si loolu la war a taxaw.
Waaye loi bi terewul ko mu def politics di.
Non, loi bi terewu ko mu def politics, but su ñëwee si affaire yi luy benefit askan bi ak luy benefit njëriñi doomi aadama Gambien yi, Garmi, dañoo dem si loi bi. Section 33 dafa daxal yi moo def.
So dafa war a Dafa war a jëlee loo xam ne NPP ñoo ko moom pour mu jox ko Gambien si.
because lii discrimination. Non, waxuma ne dafaa jëlee loo xam ne NPP moo ko moom pour mu jox. Dama la ne moom as his capacity as a president, Garmi, dafa am nu mu war a doxee.
Dafa am naka la war a doxee. NPP am nañ seen structure yi. Su fekkee ne NPP dajale neen seen xaalis, am na loo xamante ne ñoom bëgg nañ koo def. Garmi, they have people that supposed to do that, but not the president, head of state of this country. Ngay war a use the highest office of this land, Garmi, ngay discriminate Gambians yi. Section 33 lan la wax? Doo mun a use any political authority or any political office of this country ngay discriminate. Léegi moom su ñëwee tey mu ne indi na xaalis bi nii, léegi NPP rek ñoo si war a am access. Da nga war a am membership card NPP pour nga am access to that fund. It's not discriminatory? That goes against section 33 of the constitution. Te leneen li ma wax mooy, soo ñëwee si alliance bi, problème bi xamul si alliance bi, lii bokk na si. Because at the end of the day, man dooma gëmloo ne man alliance la. Time yi campaign yi 2021, time yi mayoral, looy séddale da nga ko di séddale ak ñëpp. Ngay laajte, lu tax laajte wala membership card yi alliance? Wala waxloo ne ku bokk si alliance bi, sa membership card yi GPDP dina la jox access to the fund. Membership card yi APRC No to Alliance, digga ma No to Alliance, APRC Fabakary Tombong Jatta dina la jox access to the fund. Lan moo tax this Doctor Ismaila Ceesay parti bi di suitcase party, lan moo tax waxoon ne ay voters card, digga ma voters card, membership card dina la jox access to the funds? Why is it that NPP membership card moo la eligible pour nga war a am access to that funds? Xam nga lan la mooy, dafa war a ne NPP, they are very, very, very good at what they are doing. Li ñoo def ni, xam nga mooy lan? Pour attract alliance bi seen membership bi. You get it? Naka la naa capture pour ñu mun a ñëw? Loolu moo fa nekk. Naka la ñoo pénétrer seen kafoo jigéen ñi. Loolu moo fa nekk, comme li suma brother MC wax. Bu dee ne alliance bi mu ngi fa, trust bi mu ngi fa, lan moo tax eligibility criteria bi mooy war a nekk NPP membership card?
Waaye honorable mu ne ñoom ñëpp bokk nañ ci, they are all accessible.
Waaye criteria bi nekk NPP membership card? Lan moo tax GPDP soo amee seen membership card, you don't have access to these funds? Lan moo tax soo bokkee Hamat Bah, lan moo tax membership card yi am Hamat Bah parteem joxut jigéen yuy access to these funds? Bu nax Gambian yi, my brother. Ba pare time election lañ nekk, li yëpp electoral inducement la. La moo tax.
Non, waaye Hamat Bah tamit motorbike sami NRP la ko nekk di jox.
Ñan la ko nekk di jox?
NRP.
Non, wante man Su fekkee joxe na motorbikes tamit, man maa ngi ko doog a yëg.
Waaye joxut. No, I was there. Man xam na, am naa proof. I was there. I was there. No, I'm informing you.
Xaaral ma ñëw.
I am informing you.
Man dama wax lu ma leer, man dama wax lu ma Soo waxee Hamat Bah indi na, soo waxee Hamat Bah indi na motorbikes.
No, man, yes. Waaw.
Dama bëgg a indi leeral.
Mu jox ko NRP.
Dama bëgg a indi leeral. Soo fekkee ne
APRC seen kii, APRC members lañ ko dee jox.
Kan moo nekk di ruling party, the ruling of the alliance? Kan leen jiital? Du NPP?
Yeah, no, I'm just asking when su ñëwee, when it comes to party level, party level.
Moo tax ma ne la, man li ma wax dafa mix, it's common sense. Tey su fekkoon ne parti Hamat Bah lañ jiital si alliance bi, bu doon ne tey Hamat Bah moo nekk State House, ma ne la lim su joxee gars yi mi motorbike, dafa war a jox ñëpp motorbike. Waaye Hamat Bah nekkul State House. Kan moo nekk State House? Adama Barrow. Adama Barrow lépp lu mu indi di ko war a séddaale, alliance bi dañ si am wàll.
All right. All right, Mr. Jeng. Yes, just 2 minutes, ma dem si. Yeah.
I make this very clear.
All right.
I will take this from the data of the Overview of National Progress. Am na si moom xëy na follow with the National Assembly. National Assembly bi is fund boo xam ne is a women enterprise fund, mu ngi fa. Boobu is jigéen ñi yëpp la. Bu ma wax ni bu bi ma wax bi ma boobu dispose ne 95 million dem na throughout the Gambia.
Women enterprise fund yi
Boobu mooy women, boobu moom is national. Defal sa research.
Non, ay di yow Garmi, Garmi, gis nga su
li ma wax ni
May ko, may ko, may ko, may ko.
Dama ko bëgg wax lu
Non, xaaral, may ko ba mu pare, after nga ñëw, please. Yeah, may ko.
Dama bugga whatever I said here, mu dem research, either to the parliament or dem to the Ministry of Gender, mu find out. Su fekkee na fenn, because man du ma ñëw fii ba pare di guess.
All right.
I tell you with data boo xam ne man am naa ko, what is happening, disbursement and everything with the government, because I'm a senior member of the government. So I should not tell lie to the Gambian people. So fi mu nekk nii, during the tour, ñi nga xam ne am lifi ne distribute nañ ko, Ministry of Gender distribute nañ ko with this women enterprise fund bi, dem na si 95 million. Gambia yëpp. Boobu seetul ne there is nowhere bi nga taxaw, biñ taxawee si kanami ministre bi o si président bi time boobu wax ne man NPP la, man UDP la, o ñu laaj la. No, nobody, that is from the ministry Gambian, because président bi moo moom the government, and the government is for the Gambian people.
All right. So
soo gisee maa ngi wax this 50 million, that is a party money.
All right, all right, xaaral ma ñëw. Is it true that
mu ngi confuse party and government.
Okay, is it true that, so xaaral Mr. Jeng, Mr. Sidi.
Is it true that, please, Mr. Sibi, may ma ma ñëw, please, ma ask suma question.
UMC.
Okay.
Du UMC nga nekk. Motorcycle bi ngeen a joxe.
Man parti teguma fi. Man parti teguma fi. I am here as a bona fide citizen.
All right. So is it true that Yeah, Honorable.
Okay, okay.
Parti teguma fi de.
All right, it's fine.
Soo leen joxee pick up, loolu parti la.
All right.
Soo leen joxee motorcycle,
boobu loolu.
Okay, please, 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 it's okay. Mr. Mballow, Is it true that pour nga am access ci that fund, you have to provide NPP membership card?
Mballow, yes.
Lu am la.
What I'm telling you is pour prove ne ñi nga xam ne, because this is to avoid, of course, this is to avoid, this is a party money, of course.
Okay.
We have to do that.
So moo la woon ne
That's fine. That's fine. That's fine.
Moo la woon ne
No, no, please, xaaral, xaaral.
Leer na nañ.
Let me clarify this.
Leer na nañ. Okay, sorry, please.
Ma jox ma clarify.
All right.
Criteria being used. Bi nga xam ne party, specifically for NPP party membership. Boobu moom ñooñu dañoo génnee lifin. Waaye we are going to give you suñ alliance yëpp, they are catered for. This money, ñoom seen party leaders yi, ñoom tamit dinañ ko distribute.
They are not catered
All right.
Sugar bi, dinaa la jox exemple.
All right.
Sugar Ramadan.
Dama bëgg a indi.
Xaaral ma jox la rek. NPP party bi. NPP party am na ñoo xam ne dañ joxe sugar, NPP party bi dañ joxe woon ci at the bureau. Biñ ko joxee, dañ wax ne dañ am alliance. Nañ jox alliance tamit. Jox ne alliance, do we need to go and announce ne ñun ñu ngi jox APRC, ñu ngi jox di, waaye go and find out from the alliance.
All right.
They benefited.
Okay.
This money, these funds, you go and ask Hamat Bah, you go and ask anybody in the alliance. Su fekkee distribution bi start na, Mr. Mbai, it is your responsibility as a journalist. Go and ask Hamat Bah, nga ask Sumaila Ceesay, seen alliance, NCP, Abubakar Keita, nga laaj ne ndax benefit ne, they will tell you yes.
All right, all right. MC, please, please, may ma ma jàlla si after ma ñëw ma jox leen ku ne kii, waaw, because dañu war a jógee si topic bi dem fële te amuñ time. Yeah, please. Yeah, good. Mr Jah, si mbiru 50 million dalasi fund bi ak MC, NPP ak ñum àndal, coow li daf ci bëri, ñu bëri wax ne ñu fa nekk seen xol seddatut fa, alliance bi nekkutut dem ni muy demee. Waaye dégg nga Mr Mballow li mu wax ak tamit lu jëm ci fund bi. Yow ban jàngat nga ci def ak itam ndax NPP nu mu ko defee noonu la ko war a defee, jagleel ko ne képp koo xam ne war nga am ci access faaw nga produce NPP membership card, ndax loolu tamit du undermine alliance bi, maanaam ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci bokk, wala noonu la war a demee? Yow noo ko gisee?
Jërëjëf Garmi. Li si jiitu ma njëkkee ko si alliance. Politique, parti bu amut problème amut. Xanaa su fekkee yàgguloo si politique. Balaa ngaa jéggaani si biti sax, parti bi ñoom i neen dañoo am issue. Loolu is public knowledge. Fii parti yëpp ñu ngi ko dégg. Soo teewut sa ay audio dañ laa fekk si. Gis nañ ñoo xam ne media bi ñoo ko dee binda, nit ñi gis ko. Gis nañ ñoo xam ne nit ñi ñooy dem toog ci plateforme, am lu ñu leen laaj, ñu dal di leeral, yaatal. Perfection moom amut ci politique. Loolu, you know, am indi mënut see ñàkk. And soo déggee alliance, dafa am li leen boole, waaye ku nekk sa parti boppa la. Tey soo jëloon manifesto yëpp nga teg ko def comparison, am na luñ ute. Nga dem si constitution yi nga jël yëpp ransale ko, am na luñ ute. So minut ne soo leen nekkee alliance rek parti yëpp benn la, bii nu mel noonu la mel, déedéet. Loolu amu ci. And politique soo waxee ne lu tax kii bàyyi parti bi dem si beneen parti, kon parti bu ees du am. Fii ku fi sos sa parti, fa am ñu jógee ci yeneen parti ñoo bokk ci. Parti bu ees bu nekk, demal seet ñu fa nekk, faaw mu am ñu bàyyi seen parti dem. And nit ki right am la ne fii laa bugg a bokka, mu dem bokka. Waaw, su fekkee ne within the alliance ku génn, comme man bàyyi naa APRC ma dem NPP, loolu problème la. Waaw, su ma génnoon dem si opposition party, loolu nekkul problème. Kon ban façon loi la réew mi am? Affaire yi soo ko nangoo fii, da nga ko nangu fële. Soo déggee right, right moo xam ne, waaw, ok, lii may nañ la ko nga def ko, noo ko munee defee fii, noonu nga ko mun a defee fële. If not, dafa nekk pick and choose. So fooguma ne loolu war nañ see xëccante. Tey am na ku toog mu ne maa ngi parti sangam, ci parti la nekkoon, dafa bàyyi parti boobu dem ci beneen parti. Léegi lu tax desuloo ci parti boo nekkoon? Lu tax nga génn nga dem ci beneen parti? Fooguma ne loolu war nañ see xëccoo di si xëccante. Waaye alliance dafa am lu ñu dee teg pour liggéey. Liggéey nag mun nga koo def sa kem tolluwaay kàttan, nga def ko nu mu waree, mun nga cee am ay rixa rixa. Waaye xam naa ne alliance bi su amee problème, loo xam ne problème la within the alliance, loolu kenn du toog laajte, dinañ ko dégg. Social media bi mu ngi fi, te fii, you know, kenn lemut fi làmmiñi kenn. Ku bugg a génn wax, da ngaa génn wax li nga wax. Loolu moom dina leer, dina fes, comme nuñ ko gisee si within parti yi muy xew. Léegi soo ñëwee ci Women Enterprise Fund bi, du guléet, du lu ees. Bala ñoo wax nguur bi sax, nguuri APRC daf ko doon def. And Women Enterprise Fund, liñ dee jël di ko jàppale jigéen ñi, Duñ dee seet parti. Jigéeni réew mi la. Waaye nekkul ne mbooloo daf dee ñëw rek nga jox ko de, déedéet. Foog mu nekk kafoo boo xam ne dafa register. And ñeneen ñi dañ dee mun a ñëw ak seen registration certificate, nga isi the list of your members. Du ñëpp nga dee jox cash. Cash bi am na yoo xam ne dee nekk grant. Danga leen ko dee jox pour support leen based of initiative bi ñoo def. Exemple, ñoo xam ne ci ay tool lañ nekk ak yeneen, lu ci ëppa du dee nekk lebal. Ñi jënd ak jaay ci wàllu business, léegi-léegi ñooñu nga dee lebal. Te am na ñu bari dañ leen lebal te fayuñ, waaye government musul leen a dem toppane da ngeen amee bor, ñu yóbbu leen ci yoon wala leneen. Xëy na bés boo amee access to the ministry, ñoom dinañ la wax loolu. Lebal nañ ñu bari ñoo xam ne fayuñ. Ñeneen ñi duñ leen dee jox cash. Exemple, ñoom ñoo dee demand ne machine yi wal lañ bugga. Léegi dañ dee jënda machine bi, ñu yóbbul leen ko. Machine bi ñoom niñ cee liggéey, sometime mun naa nekk free, mun naa nekk charge. Léegi li ñoo charge di ko jël si nit ñi, lu ci ëppa du dee ñëwaat ci government. Nekkut ne comme bor la, ñoom ñoo ko dee jëlaat ñu utilize ko. So NPP lu mel noonu la gaay di roy. Man gis naa seen activity plan, NPP seen activity plan bi, ma ngi ko amee, mu ngi ci suma laptop bi. Nekkut ne léegi la start de, yàgga nañ di ko def. Waaye scale bi, foog naa coow bi mooy 50 million. Tey suñu waxoon ne 1 million la, doo ci dégg a wax, because ñu ngi ko doon def. Man xam naa ci ay jigéen, kenn ci moom business woman la, ku ñoo wax Tento Trading, daf dee jënd jaay, mu ngi amee bitik Jimpex ak yu bari. Mu ne moom since 2021 mu ngi receive from this Women Enterprise Fund through the NPP. Waaye beyond 50 million buñ ci dépasse, foog naa loolu moo isi coow bi, moo isi wax bi. Te nekkut guléet, yeneen am na parti yoo xam ne fii ci dëkk bi ñu ngi ko def. Politique faw nga dooleel sa nit ñi. Fii am na ñu def ay fundraising as a party, ñoo am xaalis, seen ay jigéen ñi nekk ci yoo xam ne within the party lañ ko lebal, ñu dem def business, ñu ñëw fay. Li tax ngay war a fay ndax ñu mun a jox keneen. And li NPP launch du rek ne waa NPP kese, in twofold la, alliance partners yi si lañ bokk. Président bi si speech am bi wax na ko keroog, ku dem nga dégluwaat ko di nga ko dégga, because man déglu naa speech bi, teew ma fa woon. And alliance partners itam invite nañ leen, ñu ngi fa woon. Ñoo xam ne from different political party demoon nañ attend the gathering. Ñoo xam ne sax ay executive members, man gis naa leen ci crowd bi, because most of them su ma leen gisee dinaa leen xàmmee. And waxuñ ne dañ koo jox individual, déedéet. Pour nga qualify, ñoom wàllu NPP, ñoom nekka nañ, start nañ di joxe membership card balaa ñoo def the launching of this Women Enterprise Fund. Dañ ko nekk di use pour seen members yi ñu mun a ut membership card. Politically daf laa dimbale nga xam sa base fan la tollu, data la. Man bi ma amee bureau APRC, ñu ngi ko doon def, ñu ngi doon issue membership card and ñu ngi doon dajale that information. Whether am na loo jox nit ñi or not, political party yoo xam ne they are well structured, am nañ loolu to issue membership card and da nga ko day jaay, mu nekk dara pour parti bi, waaye dina la dimbale nga xam sa base, ñaata nit a register. Loolu politically daf laa dimbale, because politics is all about numbers. Even without this Women Enterprise Fund, issuing ID card di ko jaay sa membership, loolu yàgg na fi. NPP fii la ko fekk. Kañ la NPP juddu? Démba. Fi fekk parti yu bari yoo xam ne ñu ngi koo def. Waaw, source of income bi moom bari na, ñu bari fan lañ ko jëlee, xaalis si nguur la ak lii. Man waxtaan naa kenn ci député yi, mu wax ma ko, Honorable Abdoulaye Ceesay, mu ne ñoom within the NPP, seen député yëpp every month dañ dee contribute $10,000. So xayma about 22 député yoo xam ne ñu ngi nekk biir NPP, député yi kese laa wax. Within a month, 220,000 dollars yi, loolu lañ dee def. Soo ko xoolee for about the past 4 years, more than 10 million dollars yi loo xam ne député yi kese dugal nañ ko ci parti. Ñi nekk ci foreign service bi, diaspora ak ñeneen ak ñeneen, dañ dee contribute. Te yeneen political party am nañ capacity bi pour generate that amount. Ñoom lu bari lu ñoo xaw xayma tey ne NPP mu ngee jaay membership card 150 dollars. Léegi soo si amee 400,000 women ñu jënda, loolu is about 60 million dollars. Man sañ naa wax ne UDP mun naa def lu mel noonu, because am na di numbers, am na di structures. Even su dul 150 mu yokka ko to 200 dollars, members yi dañoo jënda and dina la generatal millions of dollars yi. Loolu stratégie la. Waaye politique faaw nga dooleel sa nit ñi. Defuloo ko, ñu bari suñ gisul seen boppa ci politique, dañoo dem toog te yooyu sa losses la. So stratégie la, su ko parti defee, yow soo amee stratégie boo ko mun a defalee seen nit ñi, you know, well and good, demal nga def ko, nga dooleel sa nit ñi, nga dooleel sa politique, loolu mooy nekk sa njëriñ ëllëg. Waaye du lu ees, NPP stratégie fii la ko fekka. Yeneen parti yi ñu ngi koo def, loo xam ne yàgga nañ ci depuis NPP juddu.
All right. Yes, Mr Koma, yow mbir mi yow tam ban jàngat nga ci def, mooy mbiru NPP 50 million dalasi bi ak tamit lu jëm ci seen parti bi ak ñi ñu àndal, Cool yi kur lu ci jëm. Yow tey, ban jàngat nga ci mën a indi ci wàllu boobu noonu? Ndax jàpp nga ne ni ko NPP doxalee noonu la ko war a doxalee, wala jàpp nga itam am na neneen nu mu ko war na mën a defee? Yeah.
Jërëjëf, Garmi. Man suma wax fu ma ko commencé, I'm disappointed.
Why?
I'm disappointed with the presidency. I'm disappointed with the people trying to justify fund boobu noonu. Xam nga fii, we are mixing apples with oranges. It's different. Women Empowerment Fund, kenn moo si complain? Waaw, muy enterprise, waaye fund la. At the end of the day, it's Women Empowerment Fund. Enterprise bi is a nomenclature. Just try to justify what they do. But at the end of the day, you're talking about giving funds to women. Women empowerment la. Kan moo si wax? Waaye in the first place, women empowerment should not pass through NPP. Dañ am government departments who are solely responsible to oversee that, not the political party. And if people are talking about politics, ethics is important, principle is important, precedence is important. Waaw góor, dama ko dee fi wax, Adama Barrow moo dee break record bu nekk. Ñaata président ñoo ñëw si réew mi fii? Waxuma la Women Empowerment Fund amul, women empowerment di amul, enterprise amul. Waaye political party génnee 50 million pour jox ko women, di wax ne qualify di am the receipt of that money, you have to have an NPP voters card. Yaya Jammeh defu ko fi, Jawara defu ko fi. Moom mu ngi set precedence bu bon. That's what we're talking about. The person who is in number 1 Marina Parade is not an ordinary guy. It's not a political party who's not in power. Because in the electoral rolls, the government needs to subvent all political parties with their activities. Are they doing that? And that's law. They need to subvent councils. They are not doing that. That is law. Why is the president not pushing that? The president is pushing to create a fund for only NPP. It's discretional. And the constitution doesn't allow that for a president to do. NPP, section 33, NPP. Waaw, am nañ fund. Lu ñoo wax ni MP di contribute in all political parties, loolu dañ ko fi fekka. That's right. Waaye 220,000 nañ ko xayma, or 240 sax, or 300,000 per month. One year is 3.6 million. Look at the administrative cost. Now, when NPP are doing their political tours, if they are not dipping into national coffers, fan lañ dee jëlee xaalis? Loolu mënut a tegu de. Loolu kenn mënu koo qualify ngay teg loolu di wax ne loolu moo war a evolve ba gather 50 million. Amut. Because NPP dañ am political activities yu ñu dee def at bu nekk. They support their MPs during parliamentary elections. They support their councillors. Fan lañ dee jëlee xaalis yu ñu dee def loolu? Ndax dañ dee dem central bank di ko tiba di dem di ko yóbbu? That is where we expect those contributions from MPs to go. Waaye the moment the source of income is not clear to everybody, it brings in the question of inducement, and that is against the electoral laws of this country. Loolu la. Defuloo ko 3, 4 years ago, nga xaar ba at bi nii, election des is 6 months, and the criteria is you must have an NPP voters card to get that, or an alliance to NPP. That is discriminatory. And who are responsible to do that? Pour control loan bi ak fund bi, Salam Financial. That is a microfinance institution. And the targeted empowerment of microfinance institutions is to make sure that the youth, the women, and the less vulnerable people, entrepreneurs, are empowered without discrimination, are supported even without collateral to support new businesses and development. That is the essence of microfinance institution. That is why they are different from conventional banks. Now, su nekkee micro, léegi su nekkee UDP ñun ñoo jóg ñu ne finance, Salam jox ñu 50 million, dañ ko bëgg a jox suñ jigéen ñi, dañ ko joxe? Duñ ko mus a joxe. It's the capacity of the president, the powers and the connections. That's why they're doing that. That's not fair to the Gambian people. Bro, Mr. Presidential Advisor, your 25 million is maybe yours.
The other 25 million is coming from Salam Financial. It's factual. It's factual. Now tell me the fund, because what you are telling me here, I cannot reconcile that. The contribution of the MPs, the contribution of the councillors, and we have businessmen that even you, you cannot reconcile. Even you, you cannot reconcile that. I'm telling you, wait, we are coming. 3.6 million in 5 years is how much? 18 million. And those MPs you were talking about 5 years ago, some of them were not with you. They were UDP, including Ablaye Ceesay.
Nobody said 5 years.
No, you said number of years. I don't say, don't interject.
No,
I don't like this. You were saying things.
But li nga mention, I never said that.
No.
Where did you get the 5 years
What I'm saying, man, li ma wax, you have to listen to be able to get what I'm saying. Man, waxuma la ne yow yaa wax 5 years. Dama la ne even you take 5 years, nga calculer yow li nga wax ne dañ dee contribute 10,000 every month. 22 is 220. Léegi man increase naa leen ko ba ma ne ko 300,000 sax every year. Instead of 220, léegi man ne la 300. Soo ko defee in 12 months, that is 3.6 million. Loolu laa fi wax. Waxuma ne yow yaa ko wax. Ma ne su ma defee suma projection, I'm calculating what is feasible. 3.6 multiplied by 5 years, 18 million at most. 10 years, 36 million. Adama didn't spend 10 years in government. He didn't have 10 years, all these MP for 10 years. Where is the fund coming from? Yes, parties will generate funds. For fairness, you will hear political parties say, in this chapter, we raise $112,000. We raise this amount in this other chapter. What is stopping the sitting government from doing that for transparency purposes? Ne lii lañ am. Ñu wax ko openly. Ñu xam ne source bi fii la. Waaye Salam will be controlling that. Salam will take care of disbursing the fund on behalf of NPP. Today, if UDP goes and we have the mandate as per microfinancial institution rules and regulations that we request for it. But when you say that, luñ laa njëkk a wax ne i lafita n na haajoolu tiɲaa la. Because we are not a sitting government. Yes, as a political party, we do our congresses and we go through auditing like the UDP. I'm talking about the UDP. Certified auditors, Foresight Auditing, ñooñu dee audit. We have audit reports in all our congresses. Source of income is specific. This one is trying to tell us source of income comes from A, B, C, and D when it is not reconcilable. But the president, in his capacity, should not do that. It is discriminatory because me, when you say NPP, fine, that is NPP. But the president of the republic is Adama Barrow. I have never seen that anywhere in the world. You can at least facilitate a scheme that will benefit the entire Gambian woman. But you sideline everyone. Now, if another government comes and follow this trend, are we talking about development? And one thing I want to say about this is also very funny. People want to hype this amount. My brother, 50 million, 50 million is a tip in the ocean when it comes to development for women in this country. I'm giving you an example. Even if the NPP alone, without their alliance members in that loan, even they have only 50 kafos, 50 groups in the entire country from Kartong to Koina in all the eight administrative area, kafo bu nekk da ngaa am 1 million. 50 million bi jeex na de. 50 million, kafo bu nekk moo am 1 million. Su nekkee kafo bu nekk 10 people la am rek, ku nekk doo romba 100,000 nga mun a am. Are we truthful to ourselves? 100,000 si dëkk bi fii mun na laa ubbil business, mun na laa génnee si poverty. Ban empowerment ngeen a wax? Non, yéen a ngi yokka coono dëkk bi. That is the fact. If you want serious, I've seen here, like, let's be serious, regardless of our political affiliations or our political concepts. There was a time here, the youth fund was criticized in KMC when it was created by Talib Bensouda. It's 100 million. If a council can do 100 million for a community, 50 million, you do that for your party, even your party women, you think you are helping them. But it's discriminatory.
Because that fund, when it came to KM, nobody said you must have a UDP voters card to have access to that. And at that time, the guy running the show in KMC was UDP. He didn't do that. When you come to Brikama Area Council, the way they are disbursing this fund, they are not looking at whether you are in Party A or Party B. Each ward is getting a million.
Ndax benn la tamit?
No, damaa joxe sample rek. Comme access. Waxuma la, hey, governance is all the same, bro. You're talking about empowerment and improving the livelihood of the people, having a direct impact on their lives. Dama laa jox samples ak equations. Even the scholarship fund in Brikama Area Council, do they ask which political party you belong to to get scholarship? Why should this be a requirement? He could have said, I could have said, "Kudos, Mr. President. I have a revolving fund for the women of this country, regardless of their political affiliation. Each and everyone have access. Produce your Gambia national ID card and you have access." That is leadership. That is called control leadership. But when you do this, you setting precedent. Waaw góor, li ma wax fii, I'm not trying to belittle anybody. I've seen presidents in this country. I've seen presidents all over. I've never seen one do what Adama Barrow does. You cannot champion it. It is not a good precedent. You can't qualify it, and you can't lecture us about morals and ethics. Finally, fu ma laane, Fi ma daanelee léegi mooy, Mr.
Daaneel foofu, yeah.
Barrow, this country, you are the president. Discrimination is not what we expect from you. Su nekkee fund bi in this political year and businesses like that, you cannot tell us fan la xaalis bi di jógee. Suñ xel yi ñun as opposition start na di tey. You start cheating the race before even we begin the race. That's a fact. Because elect lii openly lañ ko dee def. Keneen su ko defee fii, we've seen businessmen, their funds were blocked because they said those people are suspected of wanting to support an opposition political parties. Ñu block seen fund in the central bank. Now, but if people want to support the NPP, it's a different ball game. Power tends to corrupt. Absolute power corrupts absolutely.
All right. Mr. Mballow, balaa ñu dem si beneen topic bi, bu fekkee dafa am loo bëgg a ñëw rek, just 2 minutes nga ñëw.
Well, I mean, dama bëgg rek, I mean, make this again emphasis on the difference of government money and party money. Wax naa la, wax naa fii ne through the gender ministry, that is women gender ministry, joxe neen luy dem si 95 million to the Gambian women pour ñu dimbale leen. Loolu ñëpp gis neen loolu. Boobu dafa utee ak this 50 million bi ñoo wax ni. Léegi koo xam ne, anybody koo xam ne mu ngi raise a question, na xam ne this is specifically is NPP money yi nga xam ne NPP moo ko contribute. NPP ñu nekk si members yi, ñu nekk si union yi, si embassy si, ñu nekk National Assembly, ñu nekk amee positions yi nga xam ne tamit businessmen leen, they are sympathetic to the NPP, like anybody who is contributing to other political parties in the Gambia. Jarul ma wax ko. Parties yëpp ñu ngi am contributions. Ñi nga xam ne dañ leen sympathize, ñeneen ñi MP leen, ñeneen ñi businessman leen, ñeneen ñi dañ leen bugga rek jëndal leen pick-up, jëndal leen cycle, jëndal leen tractor, jëndal leen something. That is their business. Loolu ma make ko very clear. This 50 million is specifically pour déglukat yi xam ne this is not government, this is not connected to government money.
All right, leer na.
Waaw, foog naa loolu leer na.
Yeah, ñu dem si suñ beneen kii bi mooy di Tri-Vergence Accord. Xëy nañ rek gis ñu ne opposition bi dañ sign a Tri-Vergence Accord. Luñ ci miin nag mooy fexe ba opposition bi ci seen bopp ñu bàyyi xarabante bi, maanaam ñu mën a def mbir yi ci jàmm. Waxuñ ne kenn bu mu debate ci wàllu idea, waaye buñ nekk daal hostility bi nañ ko end within the opposition pour ñu mën a dox jëm ci li nga xam ne mun nañoo form a coalition. Coow li nag bari na ci. Ñu bari jàpp nañ ne that Tri-Vergence Accord mun naa ñëw ba jur a very strong coalition, te that coalition mën naa ñëw affect the ruling party. Te yow nan nga gisee that accord, balaa mooy ñëw ci paneliste ñoom tamit seen réaction, Mr.
Well, I mean, Mr. Mbye, man welcome naa loolu pour ñu am whatever accord bi ñu war a sign, especially this I mean, Vergence Accord bi ñu sign. Because number one, ñun liñ believe, NPP liñ believe, Dañ believe ne dañ war a carry suñ political activities fekka saagante wuñ, fekka xeexuñ. That is the belief that the Secretary General has injected in the party membership. Ne politique, xeex du ko lifin, jàmma dëkka, xeex du ko yóbbu si kanam, du ko develop. Saagante du ko yóbbu si kanam. All the time daf ko day wax membership si. So ñun jaruñ ñu sign ko rek. We are not, we are lucky ne ñun anybody, sun alliance bi, ñun sun alliance bi, doo dégg ñu sign loolu because we don't have the habit of ñuy saagante. So ñoom su nga xam ne xëy na ñu ngi saagante, realize ne saagante bi ak ñiiroo ŋaaroo bi jarut ko, ñoom dem leen di sign loolu. Well, it's welcome.
So Ndax sign bi ñu sign noonu du dem ba gis ne di opposition come together, dem ba lu lead to a very strong coalition?
waaye ñun duñ sign loolu.
Te xam nga gis nga CepRass lu mu wax ne coalition mun naa génne fii di président.
Déglu ma. Gis nga coalition yow yi nga mention noonu, ñi ma gis génnee si two people, ñeneen ñi yëpp they are all offspring of the UDP. Ñëpp man ma foofu ñu fa nekk. Are they not coming from the UDP? Didn't we go to election in 2021 with UDP while these people were inside the UDP? Or are they going to have other people coming from other countries to join them? It's the same Gambian people. So what is the problem? Ñu fa nekk ñi nga xam ne bokkuñ si, mooy xëy na ñi ma fa gis, xaw ma a new person koo xam ne is not coming from the UDP. Xëy na kan laa fa gis sax?
Amadou, Amadou, Amadou.
Amadou Lo.
Amadou Hejka.
Exactly. Ok. Mel ni naka la tuddaati, ñi ma fi gis mooy J Dabo. J Dabo is UDP. J Dabo is UDP, xam nga loolu.
Essa Faal.
Essa Faal rek moo fa nekkoon. Essa Faal was defeated mercilessly in the 2021 election. Amul supporters. Naka la tuddaat?
Waa ka sign na accord bi waaye nekkul si Picture.
Kan?
Kële, waaw.
Kan?
Yeah, no, just Waaw.
man ñi ma gis nii. You can mention anybody. Man li ma gis nii.
Bibi Dabo.
Bibi Dabo. Bibi Dabo, I mean, jaruma wax sax. I mean, we are not afraid. Li ma la mun a wax daal, to the bottom line, let them form whatever they want to form.
So ndax foog nga ne this Tri-Vergence Accord Mun na jur dara comme these people mun nañoo
They cannot. Mr. Mbaye, li ma la wax pour bañ a waste suñ time.
Waaw.
Na jur anything for them.
All right.
But we are not afraid. The NPP is not afraid of this coalition.
All right.
It's not afraid of any coalition. What we have done for the Gambian people, the development process, I mean, projects that we have implemented throughout the country has earned us to win the 2026 election. Loolu laa la mën a wax.
All right.
Ñun, we are not afraid. Anybody will form a coalition. We have our alliance. We are satisfied with our alliance. They are committed people. They are Gambians. They have their supporters, and they are ready to do what they did in 2021.
All right. Mr Cham, gis nañ comme this Tri-Vergence Accord boo xam ne opposition bi sign nañ ko, yow sa leader bokk ci, maanaam sa interim leader comme ni ko gars yi di waxee, Talib Bensouda sign na ko. Gis nañ tamit ngeen sa spokesperson bi am lu mu ci wax, di jàpp ne the Tri-Vergence, lu ko tax a jóg rek mooy fexe opposition bi mën a work in harmony, bàyyi xiiroo ŋaayoo bi, xëy na ñu mën a liggéey pour jëm ci xëy na lu mën a taxawal ab coalition. Ndax foog nga ne this Tri-Vergence dina accord dina am, dina yield dividends ci biir opposition bi ba mun a tax ñu am coalition?
Waaw, jërëjëf Garmi. Accord bi foog naa ne kenn ku nekk da nga ko war a welcome. Foog naa sax NPP war nañ si bokk, gars yi sign si, because ñoom ñoo dee taxawal ñuy saaga si seen ay rally ñuy wax. So foog naa ñoom sax waroon nañ bokk si sign bi, because lot of their political events yoo xam ne mi ngi happen, member of parliament ñoo xam ne ay ñëpp gis nañ si media bi dañu saaga, waaye gis nañ président bi dafa welcome gars yi seen events yi ñuy ñoo xam ne ñoo da ngeen a saaga. So foog naa ñoom waroon nañ si bokk. Ak nag politique bi tam, foog naa lii ñëpp ko war a welcome, because politique bi right now dafa dugg si Gambie ba léegi mu ngi yàq mbokka, mu ngi yàq family, mu ngi yàq xarit, because kenn ku nekk kii mu ngi nekk fii, kii nekk fii, saagante yaa ngi bari. Foog naa yëpp dafa war a nekk about ideas and programs. Xam nga, ku nekk wax sa xalaat lu yóbbu réew mi si kanam. Adama bi de ñu ñëpp ñu ngi fi, suñ paree ñooy joxante loxo dem. So kon loolu moo war a continuer si politique bi. Boo dafa egg fu nga xam ne léegi da ngaa gis social media bi sax lu fa nekk léegi dafa garaaw. Amee dañu am fake account di la saaga, di la xas, di la dëkkal foo dëkkut. Adama bi jaru ko, because kii dafaa jaay product am, kii jaay product am, Gambie si jënd lu foog ñooy jënd lu leen ne. Bon, léegi dafa egg fu nga xam ne Dafa dem ba léegi kenn ku nekk rek yaa da ngaa ragal a taxaw Saihou Mballow sax, nga ne, ah, soo gisee ma taxaw Saihou Mballow, ah, dafa bëgg a dem NPP de, gisoo mu ngi taxaw Saihou Mballow. Yooyu yëpp léegi mu ngi happen, ñu toog ñu acca nataal ci kaw di la saaga, di la xas. Soo léegi pour nga taxawal nit sax problème la léegi. Parce que amoon na jamono politiciens yi ñoom neen dañ doon toog di ànd di waxtaan. Man suma papa PPP la woon, best friend am NCP la woon, ñoom ñoo doon ànda. At bi de élection su amee PPP win, ñoom ñooy kaf, joxante loxo, jeexal nañu, continuer ànda. Waaye loolu amatul léegi. Parce que politique, suñu politique bi léegi mu ngay yàqa mbokka, mu ngay yàqa lu nekk. Foog naa ne agreement lu gaay sign nii, lii ñëpp a ko war a welcome. And even NPP dañ si war a bokk. Because tey ñoom tam ñu si ëppa, ñoom lañ dee gis seen political events yi, ñu ñii di taxaw di saaga, ñoom ñu doon saaga, ñuy président bi lañ jox loxo di leen linga, gis nañ ko fi, du benn du ñaari yoon. So kon loolu tey dafa war a dem across all the political party, not only six political party ñoo ko war a sign, parti yëpp a ko war a sign. Because tam sign bi tam warut a em foofu. Even the leadership fu ñu gaa yi jël
Waaye loolu foog naa yéen la concern, yéen opposition bi. Foog naa yéen la concern, mooy yéen opposition, because of ñu ngi wax ne pour to work towards a coalition.
Non, xam nga loolu Waaw, xam nga loolu building process pour coalition la.
building.
Waaye loolu building process pour coalition la.
Waaw.
Waaye itam su nekkee dañ war a address ñëpp pour gis ne langue yoo xam ne ñu ngi koy social media.
Loolu foog naa IEC am na lu mu ci dee dox.
Bu IEC, inter-party committee, noonu Dudu Jah ñoo fa nekk ba du la nga reply foofu.
But yeah, what I mean is this Trivergence accord, lan la mën a jural opposition?
Mun naa issue Benno. Benno mun na faa nekk. Waaw, waaye itam pour build coalition process, loolu dafa nekk lu nga xam ne yombut. Because kenn ku nekk di nga ñëw with your programme, di nga with sa position ne yow lii nga gëm. Ñii nañ gëm party led coalition, ñii nañ gëm primary, ñii nañ gëm, ada bi de négociation la. Il faut que ñëpp flexible. Boo tam lii mun naa jur lu nga xam ne as far as ñoom sign nañ ko, mun naa ibbi bunta bu nga xam ne jàmm mun na si am.
So waaye ñu ngi gis réaction yi some of the UDP members, comme di wax ne am ñu bari ku si mel ni Sheriffo Sonko ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom dafa mel ni lii ñoom dañ ko gisee ne coalition bu already form la, te ñoom duñ dem ak coalition boo xam ne UMC daf ci
Waaw, xam nga ñooñu seen réaction daf laa woon ne ñoom xamul seen parti lu mu doxee, because ñoom they are just supporter parti leen rek. Because ñoom seen executive committee bu ñu decide, bu ñuy def ñu la gaay yónnee ñu nekk fa, ñoom yëgun sax lii xew na. Parce que ñoom xamul ne lii nekkul anything about, amul dara lu ñu sign si mbiri ko, nekkul mbiri ko sa nekku fa. Waxtaan anything about coalition nekku fa. Il faut ñu understand ne ñoom toogun woon ne dañ bëgg a def coalition pour ñu ñëw together, déedéet. Den toog, lii foundation la, lu nga xam ne doorin la, ne lii neen dooraagum fii. Bon, moo laa woon ne ñoom ñu nekk social media bi te lii daf leen war a woon ne ñoom amul si seen parti bi. Because yow sa parti dafa war a am discipline. Sa leadership of the party suñ jëlee decision, yow as a member of the party, su nekkee da nga disagree with them, war ngaa mën a use channel bu nga xam ne doo dem social media di wane sa grievance ne d'accord ma parti bi nii ak nii. Waaye moom laa wane ne ñoom they are supporters, amul bokkul si executive committee bi, amul parti mu doxale. Waaye te dama foog ne loolu ñoom seen war dañ war a read details yëpp lu fa nekk. Amul dara lu nga xam ne wax nañ fa mbiri coalition ne du sangam, su ma bokkee du sangam coalition du bokka, loolu eggagun fa, eggagun foofu. 2016 ñun bokkoon nañ si coalition process bi, maanaam Honorable Saihou Mballow, waaye amoon na suñu position. Parti yëpp ñoo neen together, ñun amoon na suñu position ne ñun we are going for open primary. Ba bu mu fa demee, at the day parti yi nanguwul, ñun ñu rocce ko abal leen, ñoom ñu d'accord dem délégué, ñu select seen flag bearer, ñu taxaw suñu boppa. So kon loolu warloo mën a wax léegi ne yow sa position ne lii si amee man duma bokk.
So léegi Trivergence kii bi tamit ndax bokk na ci ñuy gis ne léeg-léeg UMC dafa mel ni mu ngi jël ay nit si opposition bi. Every day ngeen announce kenn jugee na GDC, kenn jugee na fii, te yëpp si biir opposition. Ndax loolu tamit du indi gàllankoor si that Trivergence kii accord? Because bu fekkee yaa ngi jël ay members
Non, loolu xam nga moom moo ko bëgg a isi si side naka coalition alliance seen pour ma bëgg a lonka, waaye bu dafa uti nun we are a movement, nekkaguñ political party. Waaye tey loolu moo laa woon ne movement bi am na doole.
Mun naa dem élection.
Ah?
Movement mun naa dem.
Dafa dem élection, waaw.
That's not an
Movement dem na, dafa dem élection. Waaye dama laa woon ne nun movement bu taxaw la. Elected officers yaa ngi resign seen parti ñoo di bokk si nun. Kon mu nga laa ne yokkute mu ngi am. Nun tey ku ñëw si nun.
Maanaam siwal bi ngeen ko dee siwal, like mediatize ko, ñëpp gis ko.
Waaw, loolu
kii jógee na GDC, kii jógee na am foo xam ne si within the
Waaw, léegi Garmi, waaw, léegi su nekkee dafa jógee other political Non, mënu ko undermine because ñun tam di nga ut ay nit.
party. Ndax loolu mënut undermine this tribe? Ok.
Ñun dañuy ut ay nit. Tey di sitting councilor mu resign parti am ñëw bokk su nun, ñu dañ ko war a announce. Loolu dafa woon ni ne, ah, dëgg dëgg, these people, it's a serious movement la. Waaye doo mën a ñëw tey kooku tam dafaa dem si tamit wan ne de bokkatuma council bu mu nekk tam ne woon gaa yi léegi man parti bu ma représenté nekkatuma fa léegi, léegi fii laa nekk. Bon, ñun dañ gëm ne ñun we are reach out even NPP.
Because NPP, comme lu ko si NPP amul base. Xam nga lu fa nekk mooy dafa am ñu xam ne dañ demoon votal NPP. Te ñu bëri tey ni nga ñu wàcce NPP, ñëwul bokk si movement from NPP moo ëpp sax dan xëy na parti yooyu wax noonu. Bon, dama gëm ne comme coalition NPP right now, coalition mu wax nii ñoom ñaata parti ñoo nekk si biir NPP. Ñu nga xam ne right now soo xoolee di electoral law bi, lu mu la wax, parti yooyu du si ëpp sax normally IEC suñ ko toppee, parti yi sax da la war a dëkk naka di register. Because nekku ni meet requirement si IEC. Ñu si ëpp ñi nga xam ne ni nga ànd ak NPP.
All right.
So despite moom mu ngi wax ne parti yi fa nekka, xam nga, il faut que Saihou Mballow si moom yàgg na si politics. Waaye dafa war a xool ne xëy na parti yi mun ngaa génn si parti, waaye mun ngaa dem attract other people supporters ñu ànd ak yow. So loolu mun naa possible. So moo tax politics yow doo dee woon ne waa despite def nga development, Yaya Jammeh def na fi liggéey bu nekk, waaye taxut dañ dem élection mu daanu. Parce que ñëpp gis nañ Gambia, it's not about liggéey tali, liggéey yoon, wax naa ko baax na. Boo lu gën a am solo mooy économie dëkk bi. Gis na nekk dëkk bi naka dëkk bi métti. Xoolal foreign currency, xoolal CFA bi ñaata léegi, 5000 léegi 665 dollars benn 5000. Loolu ñu ngi ko gis léegi, ñu ngi ko dund fu mu nekk nii. Te Gambie si su ëpp suñu añee duñ reer. So kon lu gën a am solo mooy tali baax na, bridge baax na, lu kenn waxoon ne baaxut. Boo te lu gën a am solo mooy ñu xool économie réew mi.
Mr Jeng, noo gisee this Trivergence Accord bu opposition bi def? Réaction yi bari na nag, even am na ñu nekk UDP ñoo xam ne ñeneen ñu ko gisee mooy daal ñoom coalition lañ ko teg, te wax nañ ci, àddu nañ ne ñoom coalition ak duñ def coalition ak parti boo xam ne wala ak movement boo xam ne nekkagul sax parti. Loolu UMC lañ nekk di wax. So this Trivergence Accord, ndax foog nga ne dina am a positive result boo xam ne maybe opposition bi dañ fa doxee sax mën a déggoo am a coalition? Yow noo ko gisee?
Waaw, Garmi, laajte nga laajte bu am solo. Li ma wax du si bëri noonu bu baax a baax, because of li ñoo seet mooy bu dee ay opposition party toog neen am nangutoo ba d'accord ne ñoom dinañ sign the Trivergence Accord pour nangu ne ñoom it neen dinañ wàññi sànni wante xeer bi, ñoom it ne dañoo commencé di liggéey as equal partners. Loolu lu ñu war a applaud la. You get it? Te nekk na loo xamante ne tam dafa wane ne opposition bi commencé nañ di understandante difference yu Gambien yi doon wax. Ñoom tey biñ xëyee announce this, make this announcement démba, wane na ne at least gars yi ñu ngi move forward. Because su fekkoon ne tey opposition si amun woon nangutoo o toogun woon ba mun a d'accord si dara, man gëm na ne tey accord bi nii doo dégg parti bu ko sign. But su fekkee ne parti yi dem neen ba sign ko, because man gëm naa ne ñun ñëpp muy opposition bi, ñun ñëpp benn ennemi lañ am, benn nit lañ bëgg a xeex, mooy NPP. We have common enemy, mooy the ruling party. So suñ demee ba am dis nangotoo tey, loolu dafa war a send a great signal to the ruling party, di leen won ne opposition bi ñu ngi am neen nangutoo, ñu ngi prepare. Te lii wane wut ne coalition am na, but wane na ne, you know, gars yi ñu ngi move forward towards am nangutoo, gën a agree on yan façon yi agreements la ñoo am ak yan façon yi discussions la ñoo tëral pour move forward, because jógee neen grade 1, ñu ngi dem grade 2. Bu dee ne primary discussions lañ doon am, ñu ngi ñëw am pour am ci secondary discussion bay war a mun a am nangutoo sax pour xam ban façon yi coalition la ñoo indi. Lii dafa wane juboo boo juboo mu ngi fa. Ba pare supporters yi nga xam ne ñu ngi si media bi di wax ne UDP suñ join nee nii, UMC su si bokkee, kële ak kële ak kële su si bokkee, ñooñu noonu yëpp dafa delluwaat rek su lu MC wax ni political party dee doxee utee na ak nu ko supporter dee gisee. Because of political party bi, ñoom political party bu fi munti di nekk si opposition bi, li nga bugga, benn mbir nga bugga, moom la opposition yëpp bugga. Bu dee yow political party bu ñor nga, wala bu dee political party bi nga xam ne leer na la ne am nga connection bi, am nga ground base bi o grassroots base bi, mooy win election. So bu dee ne ñun ñëpp am nañ similar ideology, bu dee ñun ñëpp bugga nañoo use li nga xamante ne mooy di international best practice of coalition negotiation, man gëm naa ne nangotoo dina am at the end of the day. Te gëm naa ne tamit dinañ come to terms and agreement pour yu war a wan ne ñii nangotoo am na pour war a commencer discourse on yan nangutoo la ñu am pour coalition bi mun a taxaw. Beneen mbir bu ma si bëgg a yokka, guest bi wax na ne opposition bi dañ dee saagante nangam nangam, pata sambata njaay demee nañ. Waaye li ma si bëgg a yokka rek mooy man gëm naa ne lii nekk na loo xamante ne ni political party si pa si war a jàngee. Su ñoo discuss or su ñoo debate, neen debate on ideology, neen debate on lan mooy mun a yóbbu réew mi ci kanam, but not di xasante, di saagante oo di waxante wax yu ñaaw. Te suma brother MC wax na ko fi, soo seetee fii political party si nekk si biir réew mi yëpp, ruling party bi bokk na si parti bi nga xamante ne mooy taxaw si ay rally di xas ay mayor, di castigate ay chairman, di xas ay party opposition party leader. Loolu ruling party bi rek a ko fi dëkke. Ba ñoom mi, even Mr Sabally mi, His Excellency, His Honorable Mr Sabally Mballo mi sax, moom bokk na si ñi nga xamante ne nii ñoo daaxoon castigate di ruling party.
Te moom dina nangu ak man ne loolu si démocratie la bokka. Anyways, donc duñ mun a génnee castigation si luy war a dem si ruling party bi, but opposition bi ñu ne neen dañu war a xam ne ñun benn ennemi lañ am, mooy ruling party. Su tey su fekkee ne opposition bi te dem neen ba am nangutoo ba ñu war a d'accord ne dëgg dëgg ñun dañu war a focus on the ruling party daan ñuy focus on lan la UDP wax o lan la Talib Ahmed Bensouda wax o lan la Halifa Sallah wax o lan la, you get it? We have to focus on benn direction, mooy ruling party bi. Te lenal lañu war a nangu. Soo nekkee si opposition, you have the utmost right pour nga criticize the ruling party, you get it? But ñun suñ criticization, ñun musuloo fee gis opposition bu taxaw ooyee président bi maccudo. Moom def na ko fi, taxaw ne Adama Barrow jaam la, si lowest caste of human noble blood la jóge. Moom bokk na si ñi nga xamante ne dañ doon taxaw di ko wax. Boobu si opposition bi la nekkoon. Boobu moom si opposition bi la nekkoon. Li ma wax, uy ma, uy ma, uy ma, li ma, na ma may rek ma daaneel, na ma may rek ma daaneel, na ma may rek, na ma may ma daaneel. Yóbbu ma si court, ñu dem si court, ñu dem si court, ñu dem si court, ñu dem si court. Bàyyi ma, na ma bàyyi ma àggali, na ma bàyyi ma àggali.
Si loolu.
Dama nekk di wax. Uy ma.
Moom soo defee ak man su ma ko defee si accusation, na ma yóbbu Man loo wax loo xam ne am naa ko record on
Yóbbu ma si court. Non, personalize ma. Non, non, Garmi, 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 bur far yow da nga war a indi.
Non, li ma wax
Dama bëgg a indi leeral. Moom bi moo nekk si opposition bi, lu ko neex la daan wax.
Non,
bon, lii nekk na loo xamante ne ni tey opposition bi su fekkee ne, Garmi, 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 su fekkee ne opposition bi tey dem nañ ba am nangu tone ñoom i neen duñ sànni wante xeer, moom warta criticize opposition bi. Opposition bi ñoom i neen saagante ak xasante lañ leen nekkee. Moom dafa fàtte bi moo nekk si opposition bi, bi moo nekk GDC, lan la doon wax Adama Barrow? Moo ko tuddee maccudo, moo ko tuddee slave. Da la waxante dëgg. So li ma wax mooy lii dafa indi loo xamante ne ni ñeneen ñi dañ si war a jàngee. Su ñoo debate, nañ debate on ideology. Su ñoo debate, nañ debate si xam-xam. Su ñoo debate, nañ indi loo xamante ne nii nañ compete with ideologies ak transformation, lan mooy yóbbu réew mi ñi si kanam. But I am not personalizing things. Dama nekk di wax loo xamante ne nii pour moom mu xam ne ñun ñu ngi see jàngee. Ñun bëggu noo jaar moom si tànk yum jaar.
All right.
You get it?
Okay. Yeah, you have 2 minutes, please.
I have 2 minutes.
Yes.
Number one, moom wax na fii ne man dama doon castigate the ruling party, mooy the APRC. I was an opposition, dëgg la, I was in the UDP. Waaye man soo seetee suma criticism on the ruling party then was the human rights violations. Mooy ñi nga xam ne ñu jàppaleen 1 year, 2 years or 1 month, ba pare ñu disappear. Mel ni Chief Ibrahima Mane, ñoom Daba Marena ak ñeneen ani Ba ak ñeneen ak ñeneen. Dama daan criticize ne let them be brought out. Mel ni ñi jàppa, I mean, Deyda Hydara, ñi ngi ko sutee. Ma ne we need an independent investigation. Man soo gisee is on record, dama ko am, whatever I did, dama ko daan binda, ma def ko on record, because I was a leader, I was serving also an international human rights in America. Du ma wax loo xam ne su ma taxawee si court, I cannot prove it. Dama daan wax ne we want them out. Can you please, President Jammeh, can you bring out these people before the court? Ñi nga xam ne dañ def mel ni Chief Ibrahima Mané, mel ni ñoom Daba Marena ak ñeneen ñeneen ñi nga xam ne dañ leen arrestoon, ak kii ñi nga xam ne was the name, ñi nga lot of people, du ma ko mën a compter fii. Loolu su fekkee ne moom loolu mooy castigation, ma wax ko ne loolu it entail the human right violation. Loolu anybody su fekkee ne ñun sax
Xam nga moom li moo tontu sax ak li
Waaw, may ko rek, may ko.
Mu ne maa ngi doon castigate. Loolu castigation, su fekkee lii mooy castigation, bring out the detainees before the court, because constitution bi mu ne su fekkee ne jàppa nga ni within 72 hours, da nga leen war a génne before the court. Ñun loolu leen daan, bi ma nekkee UDP, ñun time boobu loolu leen jooy, loolu leen daan jooy. Nekkul ne dañoo doo dégg anywhere fi nga xam ne taxaw naa may saaga ndeyam ak baayam or di fi castigate. I was emphasizing on the human right aspect of human beings. Wax na fii tamit ne man taxaw naa wax ne His Excellency President Adama Barrow maccu la. Li ma ko yegal mooy loolu du benn dégga, it's not true. Te challenge naa ko su fekkee ne moom am na any audio or video, because tey any
Media yëpp a ko binda. Lii du ma audio sax.
Déedéet, li ma la wax nii yow mun nga ko génne.
It's a clear, it's a clear.
Jeng, you cannot just come here si lifin ngay wax loo xam ne yow amuloo Any iota of truth.
Lu wér, li ma wax nii lu wér la. Lu wér la.
Media house yëpp a ko binda.
Mun nga ko génne. Su ma la summon, can you take it out? Fi ma ko wax, suma voice or suma video. Can you take it out?
Samonal.
No, xam nga fii media, Mbay, li ma bugga fii nii, man media su may dem foofu, bugguma di dem ba pare koo xam ne dangaa wax loo xam ne yow amuloo. Man duma fi tuumal benn opposition leader.
All right, that's fine.
Loo xam ne nekkul.
Léegi nga ne opposition bi dañ dee saaga.
Anything li ma leen wax.
Apex
Anything li ma leen wax. Su fekkee ne accuse naa nit.
Moom ba léegi dina yëg ne moom waxoon na loolu.
Dinaa ko
deny. Di organise ay demonstration against the ruling party ak yooyu yëpp. Jamono boobu lu la neex nga doon wax.
Misinformation.
It's not misinformation.
Moom is just
It's something real. It's something real. Lu am la, lu am la.
Childish accusation.
It's something real.
All right, that's fine.
It's a childish
It's something real.
Okay,
nga wax loo xam ne koo xam ne mu ngi taxaw ci marché bi.
I was just giving you an example of what you said.
Or di accuse Hamat Bah or di accuse Barrow. Loolu xale yi nekk si marché ñoo di wax. Ñun tey su ñëwee si suñ télé fii, liñ expect mooy be professional, ñu wax loo xam ne we can prove it.
Yeah, that's why I was giving you a learning point. Dama la doon jox rek the benefit of the doubt.
Please.
The party leaders.
Mu ngi okay.
It's okay.
Expect ma nga indi fii anybody ko xam ne dafa accuse these leaders. Because ñun they respect all these opposition leaders.
All right, thank you.
Soo gisee ñu wax dara rek, xëy na loo xam ne dañ am tangible evidence.
Thank you, Mr.
Waaye taxaw rek ngay wax kii li moo wax mel nii.
Thank you.
Lu wér, li ñuy wax nii lu wér la.
Thank you.
Li ñuy wax nii lu wér kéng la. Lu wér kéng.
Loolu is very childish of you.
Thank you.
I don't expect somebody of you koo xam ne indi nañ ko.
Dina ko naxari because lu am la. Moo tax muy ko naxari nii. Moo tax mu ngi wax ay childish, ay leneen. I respect you.
Because koo xam ne dafa taxaw accuse Te loo xam ne xamul.
No, no, no.
Man duma la accuse fii loo xam ne.
All right, Mr. Mballow.
But to say that I'm childish?
Oh, of course.
It's something that you said.
But this is fine.
It's a childish statement.
Continue, continue, continue.
It's a childish statement. Man duma fi taxaw, yéen ñëpp dama leen respect, dama foog ne soo gisee mu invite ne you are professional.
Yeah, we are professionals.
Balaa ma su ma
Dama la jox a direct answer. Because da nga ne da nga accuse the opposition. Moo tax ma ne la yow, bu doon ne accord bi amoon na, loolu yëpp du am.
Ma ne la, Déglu ma li ma la wax. Ma ne opposition bi lim def nii, I welcome it.
Yow, you are part of the show, but waruloo bokk si lu Non, non, su ma la waxee noppil, noppil, ma mun a
Ma ne I welcome the opposition. ñu sign ne duñ allow saagante. Waaye yow ngay dem mel ni xale yi, ngay wax ne yow wax nga.
Mr. Mballow, it's okay. Mr. Mballow.
Loolu is too childish.
All right, it's fine. All right, thank you. All right, mi ngoog. It's okay. It's okay. And it is very normal.
It's very normal pour ñu discuss ko, waaye dinañu jàngal ne suñ demee si télévision, loo xam ne ñu ngi ko wax.
Thank you, yeah. All right, that's fine.
Because we are not in the street.
All right, thank you, thank you. Thank you, Mr. Mballow. Mr. Jah, lu jëm si mbiru this divergence accord bi nga xam ne opposition bi sign nañ ko, lan nga foog ne lan mën a jural opposition? Because tamit opposition bi am na ñu ko gisee neneen, ñoo xam ne ñoom dañ jàpp ne wartu am, ndax coalition coow li bari nag. Boo xoolee si side UDP sax la ëppee, because am na ñu bari ñu react ba tax na sax am na seen leaders yoo xam ne ñu ngi génn di leen calm, di leen wax ne nañ calm, déglu. So yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, jërëjëf. Politique si kaw la ak si suuf, dafa am ñi ko jiite. Lu bari ñoom ñoo dee am kàddu di dogal, waaye am na ñu nekk si suuf, kenn moomu leen, nangu wala bañ la. Su lépp luñ d'accordut, sañ ne ñoo génna wane ko ci wax wala ñu binda ko. Soo ñëwoon sax ne acca leen ñu dem, suñ ko parewut duñ ci dem, te kenn du leen mën a forcer. Opposition pour ñu dajee ñu waxtaan, it's normal, because ñoom seen góom-góom la. Ñeena ci ñoom, li ëppa ci ñoom dañ gëm ne grand coalition moo fi mun a génne incumbent bu fi nekk. So moo tax ñoom ci loolu dañoo yëngatu, si loolu dañoo nelaw di ci eewu. So mu am ay kuréel ñoo xam ne ñoom ñu ngi koo dox. Coalition for System Change, déggoon nañ leen fi, déggatuñ leen. Maanaam APEX génn si na, moom mu ne ñëpp la oo dajale leen pour ñu waxtaan. Te li sosu nii ci njiitali APEX la, ñoom ñoo ko amal. So Tri-Vergence Accord bi lim omba moo naam, ñoom ñëw ne ñu am nangute, nangute ci naka mooy dooleel seen boppa, am lu ñoo sampa. Lan lañ bugg a sampa? Ñu ne Harmony Pact lañ wax. Harmony Pact mooy lan? Ñoom luñ dajee dafa am luñ bugg a, loolu la ñoo teg, développe ko, def si ay jàngat, ñu def si ay xayma si fan lañ ko séntu ëllëg, naka la ñoo mën a defee ay mbir yëpp, ñu duroo ko teg ko. Léegi luñ duroo teg noonu, su fekkee ne ku nekk pare na ne ok, mbir mi nii lañ ko doxalee, den su boobaa la agreement di am ci mbiri coalition. Waaye coalition agreement amagut. Ñoom dañ dajee pour waxtaan, liggéey, am luñ xayma, luñ teg, def ay gestu, génne ci data ne lii mbir mi. Then at the end of the day, ñoom mi ci nekk ñoom ñu tegal leen ne affaire yi fii la, ndax d'accord nañ ci? Waaw. Léegi suñ d'accordee ne nañ amal coalition, kan moo war a jiite? Àggaguñ foofu. Foog naa ne coow li yépp foofu la.
Te soo gisee comme ñeneen ñi ñoo wax ne ci UDP ñu ngi génn di wax, xam nga dafa am loo xam ne xew na fi 2016. Soo ñëwee ci primary, surtout fu ay nit daje, ngir lan? Soo waxee ku nekk na isi delegate, ñeneen ñi duñ taxaw. Man su ma isee suma delegate te nekkuma di contest si primary, suma delegate foog ma am ku ma ko jox. Te most of them ñoo xam ne ñu ngi ci, balaa daje bi di am ñu toog waxtaan, most of them génn nañ wane ne UDP kuñ jiital ñoom d'accorduñ ci. Léegi suñ waxee ku nekk dem nga isi sa delegate, ne nañ dem primaries. So UDP foofu la moo bañee ci ñoom luñ génn a fesal ko. Dégg naa Sheriffo Sonko mu wax ko, ñeneen ak ñeneen bind nañ ko ne ñoom duñ dem primaries. Parce que primaries bi mooy ne ñeneen ñi suñ mankoo seen delegate si ñu dajale ko, kon UDP du mun a win pour mu jiite ko. So ñoom wax nañu foofu is no go area. So si stage buñ tollu ñu ngi dajee di waxtaan, lii la ñu bari di séentu si side opposition bi. So man duma ci guddal torop, nañ seet lan moo see sosoo. Gannaaw liñ dajale yëpp xayma ko teg ko, lan mooy nekk di next step. Then su boobaa waxtaan bi dina mën a continuer.
Good. Mr Koma, yow noo ko gisee? Ndax bokkuloo yow tamit ci UDP members yoo xam ne ñoom dañ jàpp ne any coalition boo xam ne UMC daf ci bokk te UMC is not a political party but a movement, duñ ci bokk ak yeneen yu ñoo wax. Yow, this Trivergence Accord bi, ban comprehension nga ci am?
Waaw góor, li ma si bëgg a wax mooy ne it's the right step in the right direction. You don't need to be having the same beliefs to have one direction. You can have different beliefs, different colors, but you look forward to one direction. That is what this simplifies. Te ba pare, Gambian bi de, ñun as a people, ñun as a country, dafa am lu bëri loo xam ne dama ko dee wax fu nekk. Gambian bi du dee read lu bëri. Gambian bi du dee read lu bëri. Dafa gis topic rek o mu gis headline rek, kar jóg na. Am na si conclusion, jël na si tegam, fekk riidu lu nekk ci biir. Waaye lii lu ci nekk ci biir, soosee luñ dee wax soso te ñoo faala, ñoo te soso faala, n ko m bee le ka taa sila kiliŋ na. Keebaa dibi kono loo la niŋ moolu mee je, faŋo ye faŋ je. Ko ntolu ŋa one common enemy ne soto. That's Adama Barrow in number one man in a party, that is the NPP. Ne wolu le be taa la karte fayoo. Jaŋ moo wo moo ye i la political party loo, anybody ku sos party am, Adama Barrow nga bugg a replace, nga génne ko fa, yow nga toog. So su nekkee ñu ni neen dañoo dem back and forth, back and forth, amul benn njëriñ. It is just like round pegs in square holes. Loolu is very welcoming. Ceasefire la moo nekka si yu political party yu bokka si accord bi yëpp. Loolu tamit mënut a weesu, mënut a stop ordinary members ak even some of the executive members to have their reservations. Even executive meetings, suñ toogee ñu wax dara, not everybody agrees, but the majority suñ agree, that is what the party goes with. That is why the signatories will sign on behalf of their political parties or their movements. Or this is not a coalition. It's just like we have a consensus, a one right path to get to where we want to get. Su nekkee dañoo wax si coalition sax, that is the first stage. Ñu ngi si infantry stage. It's a welcoming thing. Man gisuma si dara loo xam ne dina si tiitar UDP. It's not anything that anybody should be worried about. The people in control of UDP, ñu jiite UDP, waa góor, kum neex si dëkk bi, kum naxari, that is the most experienced political institution right now. Suñ morom yi fii APRC kese la. Politically fii pour am structure organize. Am na ñu ñu fi mag, NCP moo ñu mag, doy moo ñu wax. Waaye when it comes to structure, waaw góor, war nañ ko fi. Mr Mballo wax na dara, mu ne all these people in the picture are all UDP. Yes, the entire country is all UDP. Mr Mballo, you were UDP. Yeah, that is it. Mr Mballo.
Wax naa loolu fii, ma ne la.
Waaw.
Bi ma nekkee UDP.
Waaw.
Foog naa wax naa ko.
Waaw, loolu tam, non, man tamit, man see jansa rek. Xam nga, nga ne nataa bi su passé Bibi Darboe ak Essa Faal, ñii yëpp UDP lañ nekkoon.
Waaw, UDP.
Apart from Essa Faal and Bibi.
Bibi nekkutoon UDP.
Déedéet, waxuma UDP la, ma ne apart from them, Ñii yëpp UDP lañ nekkoon.
Three people yi.
Waaw. Mr Mballo, presidential advisor, UDP la nekkoon.
Waaw.
Dou Sanno, presidential advisor, UDP la nekk. Modou Sabally.
Even the president.
Yes, I'm coming to him. I'm coming to him.
Waaye foog naa si njëlbéen bi waxoon neen fii ne Section 25 moo jox nit ñi nga form a party.
Waaw. dama Waaw, loolu Li ma bëgg a rafetal.
go to a party. Boobu moom amuñ si
Li ma bëgg a rafetal, su nekkee politique am na si réew mi fii, kon UDP ay university. Ñun ñoo dee produce undergraduate yi, postgraduate, graduate, up to masters level.
Waaye UDP fan la jóge?
So why
UDP ñan ñoo form UDP?
No, dama War xaaral rek, Mr.
Mooy PPP, NCP, GPP, ñoo form, bul fàtte.
Ba. Waaw. Waaw, I know it. Waaye ma ne Loolu mooy Mooy benn.
ñoom ñoo ñu form. Time boobu ñun xale leen. Ñu ñëw together.
Mooy benn. So loolu tax ma ne is the university. When you talk about PPP, NCP, GPP, Hassan Musa Kamara, JIPO, ñoo form UDP.
Ñooñu, waaw.
So that is the university. It's a continuation of the disbanded political parties with one common goal to unseat a dictator. And I'm warning you, Mr. Mballo, talk to your president. Talk to your president. He is becoming another dictator. In the sense that yaa ngi wax fii ne lu tax nga jóg mooy want to fight Yaya Jammeh because you don't want to fight him as he's called Yaya Jammeh or APRC nga bañ. Violation yu dee nekk si réew mi fii, loolu tax nga jóg. Waaye now we are seeing very civilized ones. Barrow and Jammeh, they are two different dictators. Barrow is No, wait.
Go to the Mile Two. No prisoner.
Wait.
No political
I'm coming. Barrow is becoming a very deadly and a very matured dictator. Si naka?
Ñaar waaye yow man si Trivergence bi laa laaj. Foo
Trivergence bi maa ngi dem, man pare naa si Trivergence, maa ngi Trivergence. Xaaral ma ñëw si lu maa dem. It's all about politics. Xam nga fii war na fi saaga. Loo tax ñun ñu sos Trivergence bi. Waaye lu ñu ko wax mooy the only political platform boo xam ne people will take pride in insulting people openly is NPP platform, openly. Political rally, political meeting. And the people here on social media, yow mu ñoom Mama Jabi ak ñu dee saaga nit yi every day, NPP lañ attach. If the opposition does that, the next minute, they are questioned, they are arrested, they are detained. People like Bori Touré, a senior member of the bar, soo ko mënee detain because of nga ne lu mu wax noonu, waaye you cannot detain Mama Jabi. Mama Jabi is like a queen in this country. And Adama Barrow is watching it. No, he is doing it on every day. Yaa ngi dem social media di Adam moom la Ousainou Darboe la gën a yab. Every day dina génn di wax, waaye na moytu. Because a political leader is akin to a president. Everybody is looking for the... No, dama wax.
Thank you.
No, I'm not personal. I'm just citing an example. Me, I've never been personal, and I cannot be personal. Because dictatorship by fear and dictatorship by inducement ak Mandinkoolu ka a fo meŋ na, Adama Barrow la dictatorship, a ka moolu le jarabi.
All right, Mr. Koma.
Wo le ye a tinna jaŋ Gambia fondinkewolu bee, a ye i bee capu i ŋaŋa i la jaŋ na ɲiŋ, i daba kunkuŋo la niŋ i be taama la. Because you know what he does? Ñuy capi capi ye mu xam ne yow problème ang la, economic issue la la dee isil, nga toppa ko. That's the worst form of dictatorship and injury. Du la dee, it's not the fear one. Pour nga ragal, déedéet. A ka i jarabi le. Mu gom loola. Mu gis loola, nga ut liggéey doo am, nga ut contract doo am, mu stifle sa life.
All right, Mr.
Téye sa bakken pour nga toppa. Soo ko toppee rek, li nga doon wax yëpp mu ne la startal di wax waxee.
Thank you. All right.
So yooyu moo gën a serious. Nañ moytu loolu.
All right.
Mr. Presidential Advisor, you know you are my guy ever since.
Thank you.
But I'm sending you to His Excellency.
Thank you, Mama.
Convey this, please.
Thank you, Mr. Koma. All right. Ñu dem si suñu time mu ngee dem, waaye si last kii bi. Mr. Mballo, Lan mooy sa comment yow tamit ci UMC seen véhicules yi nga xam ne unveil nañ ko bu yàggut, jox ko si seen regional coordinator si wala regional bureau si, whatever ñoom nuñ ko waxee, lu toll si juróomi pick-ups.
Yes.
Waaye UMC ñoom ñoo waxoon bi ñoo génne ne they are doing politics in a different way, nekkul niñ ko defee comme nuñ ko fi fekkee. Si loolu noonu ñu bari di question ne that funding fan la nekk di jógee, ndax buñ wanee ne joxe nañ five pick-ups si seen regional bureau si, dañ war a wax ne funding bi fii la jógee pour lu ñoo wax transparency. Am na tamit ñu ko nekk di justify. So yow ban jàngat nga si am yow?
Well, man, naturally, any registered political party dafa war a def fundraising, dafa war a am funds. Waaye on the side of the movement, dégguma fuñ def fundraising. This movement bi up to today, dégguma loolu. Xam nga UDP déggoon naa fundraising, déggoon naa ñu dem outside ñu def fundraising. Man li ma laa wax nii, loo xam ne man I have it on record. Xam nga sooy wax, Waxal loo xam ne yaa ngi am loolu in record. Man déggoon naa parti boobu demoon na outside make fundraising. Ñooñu du ma surprise su fekkee ne jënd nañ pick-ups, ñu wax ne dañ defoon fundraising, dañ dem outside. Ñu ngi am ay National Assembly members who are contributing, mel ni NPP. Xam nga boobu is very difficult pour ma challenge leen, ma win leen naka la ñoo amee seen funds. Dama la xam nga dañoo analyse. Xam nga, let's do go into analysis, because soo gisee ñu toog fii, dañ foog ne we should be honest to what we are talking about. Su fekkee ne tamit anybody am na anything, mun na tamit wax counter to li ma wax nii. Waaye pour MC, this movement boo xam ne it's not yet, I mean, try neen pour ñu establish a political party and they have failed in the first instance. Ñëpp Gambians yëpp foog ne xam ne loolu. They attempted once and IEC being very vigilant, they are up to their job. Wax nañ ne they have some corrections to make. Waxuñ ne dañ leen reject de, but I think what the IEC is doing, loolu man wone na ne IEC is not is not sleeping.
Tone down, tone
Wax nañ ne what you have brought here is not satisfactory. Gis neen certain ñu highlight ko ne go back and do your job, do it authentic. So wone na ne they have not been qualified to register a political party. Meanul ne they would not be. Loolu meanul ne du waaye in the first place fail ne to register. They are under. It's very surprising because so many people here in the Gambia, so many parties registering and they pass the test and they have got it. Why UMC?
And they are big numbers.
And they are going. Why UMC cannot pass? Is it that amuñ a qualified, experienced political experts?
And then A political strategy is here.
Te somebody koo xam ne MC, man li ma expect si MC, si li ma expect, man dama foog ne MC, whatever they are doing, mun na ko scrutinize. He can tell them, "Don't pass this way, pass this way, def leen nii, def leen nii." Bu leen jël ñi nga xam ne list boo xam ne already their names are in the UDP. Ma jox la exemple. Bu leen jël, muy scrutinize, mu check ne list boo xam ne anybody voter, bu leen nangu voter boo xam ne mu ngi in the NPP. Is in the Because these people, no, I'm giving you example.
Da nga foog ne they did that? Ah, okay.
Ma ne, somebody like him, man su fekkee man na, you know, I am an advisor. Ba pare I am in the party national executive. Bi ñoo register party bi, my name is there in the NPP. Waaye all the time we are very careful. Su ñoo def dara, su ñoo jël voters card, su fekkee ne ma jox la exemple, su ma jëlee voters card Ñaawur, maa ngi register, ñu ngi register party bi, dama make sure ne Ñaawur name would not reflect in any other party in the IEC. It is my responsibility. Because through loolu, IEC su fekkee nelawuñ and they are going cross, ñu seet Ñaawur comma, ñu seet ko yow si list boobu. Ba pare ñu dem to other political party, ñu ngi sutura, ñu gis the same Ñaawur comma appear in other party, ba pare the same number. That's a question mark. That's a red flag right there. They will raise a red flag. UMC waroon ne xam loolu ne IEC is not sleeping. They will check, they will make that cross. Soo waxee ne Sehu Mballow, mel nii nga jël suma voters card, nga jël suma name, ba pare nga fekk suma voters card somewhere, nga jël ko nga def ko. IEC would check, suñ gisee Sehu Mballow, Sehu Mballow, we have one Sehu Mballow in NPP or in other party. Dañoo cross check. Ñu gis ne the same number here, the same number, they will disqualify. Ñoom waroon nañ, they should have factored that ne the people who are sitting there, they are doing their job. Seetal even Congress yi. Congress yi, su fekkee ne léegi nga ñun dañu dee binda, ñu woon ñu a ruling party, IEC would write to us, wax ñu ne soo leen defutee lii, we will punish you. You will be subjected to punishment. You have to conform with our rules and regulations. So ñoom waroon nañ, su fekkee ne ñu ngi bugg a register a political party, waroon nañ gëstu loolu. Su list bi ñëwee, list forms yi, living list, am nga dañ la dee jox form, number of voters card yi ngay jël URR, number of voters card yi ngay jël CRR, number of voters card yi ngay jël in West Coast and KM Banjul. List boobu fu mu jaar, nekkul ne nga jël ko yëpp KMC tamit. That's the IEC rule. Soo ko jëlee yëpp KMC, ñu gis ne these numbers are reflecting in KMC only, you will be disqualified. There must be, there is a total. Mel ni 2000, mel ni ñu wax la ne 2500 UR, example, 2500 URR, 2500 CRR, 2500 West Coast, 2500 KM. Yow soo jëlee yëpp nga def ko KM, you will be disqualified. Te lii, it is the responsibility of experts ñi nga xam ne they are experienced.
Si politics Gambia ñoo war a seetu loolu ne IEC electoral law bi lii la wax. Su ñoo register ay parti, this number of voters dañ war a jógee fii, dañ war a jógee fii. Te tamit voters card yooyu waru ñoo reflect si beneen parti. Waruma jël ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si yeneen parti ma def leen ni. They would know it and they would disqualify us. They would ask us to go and correct it, remove this, remove this, bring us fresh. So pour ñoom ñu am loolu, loolu is I'm a little bit disappointed. Number two, I mean, ak tamit si affaire seen pick-ups yi ñu am.
Waaw.
Within this short time yi nga xam ne they have not been registered, just a movement, they have not passed the test yet, ñu come up with five pickups. If NPP koo xam ne ñu ngi am how many voters, how many National Assembly, how many ambassadors, they are all contributing. If we are questioning about 5 million, 50, sorry, 50 million to a party boo xam ne is established almost 10 years, te am na contributions, am na sympathizers, they are contributing.
50 million.
Party members yi nga xam ne they are working in, I mean, salary, yëpp ñu ngi contribute, ñu ngi leen a question. Why shouldn't those people who are questioning that question the UMC, where are they getting that the five people within this short time?
All right, MC.
Man foofu mooy suma
MC, answer that question.
Foog naa ne dinaa kontaan trop tuuti si ay leeral. Dinaa ko njëkkee door si IEC, ñëw si mbiri moto yi, ñëw si mbiri suñ political bureau si. Xam nga, Sehu Mballo wax na ne IEC dañ dee bàyyi xel bu baax, because mun na am ku register other political party, nga war a xool sa bos. Su ne ko loolu la woon, comme parti ba tey du register, kon even NPP du register. Because soo xoolee di new electoral law bi, soo xoolee, for example, kañ la UDP register? 96 la gaay register. Si diggante bi ñaata nit ñoo am ay voters card? Si diggante bi ñaata xale ñoo am ay voters card? Man Yàlla dafa ma dimbale bu nu IEC ooyee, nekku ne den fail exam, failuñ exam bi. All the requirements su IEC laajte yëpp dañ ko am. Man bokkoon naa ñu demoon si meeting bi, ñu toog with the IEC officers, ñu won all our documents. Lan mooy problème bi? Problème bi lu fa nekkoon yëpp mooy names la rek. UMC to Unite, KM to KMC, West Coast to Brikama. Problème bu la am IEC. Loolu moo nekkoon problème bi. Not about ne den register ko xam ne si benn political party, loolu nekkul si loi bi.
Non, dama la wax exemple.
Waaw.
Ne loolu yëpp
Waaw, loolu ba soo xoolee Soo xoolee APRC, kan la APRC register?
Tur yi.
Jamono boobu 96 la APRC register to IEC. UDP kañ la gaa register? Voter registration bi change na, dafa change. Time boobu noonu voté, time boobu mooy am naka lifin la woon rek, voters card yi lifin la woon, dañ ko laminer rek jox la ko. So dafa utee ak léegi. So loi waxul la ne kii dafa la register, kii dafa su register naka NPP waru laa register, nekku fa. Because 90 naka all the political party yëpp, muy NRP, muy UDP, muy APRC yëpp, time bu gaa yi registré ñooñu jamono boobu ak léegi nekkul benn, loi yi nekkul benn. So kon foofu laa boo ñu understand mooy requirement su IEC laajte nun with our, xam nga nun dañ ñëw as a movement, ñu set a committee, ñu amee des coordinating committee la ñu koy am. Ci boo ko xamee ne ñoo nga si movement bi, da nga bokk si coordinating committee bi. Si biir coordinating committee ñu divide suñu boppa, ñu am secrétariat, ñoo xam ne ñoom leen jël, ñu nekk suñu secrétariat, ñoom ñooy ron parti bi, ñoo xam ne dañ leen employé, ñu nekk si parti, ron parti bi. Ñu amee ñoom ñooy ñuy build constitution bi tam, ñu am team noonu toba si fa leen bokk. Man maa ngi si media bi, toba si area bu nekk dañ am di pare ñu am fundraising committee ba nga xam ne ñun soo bàyyi xel movement bi, bu nga ko lancé rek mu ne gisul benn any fundraising activity bu ñu def, waaye nekku di go over suñ naka suñ GoFund si. Within few weeks am nañ 12,000 US dollar si GoFund bi. Within few weeks ay Gambian jël lu mel noonu kër in Kombo East, Fooñi Kombo East. Am na ko xam ne Talinding mel noonu kër Gambien mu ñëw mu ne leen may naa leen laan, am leen, maa leen ko may. Suñ diaspora within few naka one month am nañ all chapters. Chapter yooyu right now ni ngi def fundraising, ba ni ngi am fundraising committee xam ne ni ngi def ay fundraising, ni ngay waxtaan, ni yaa ngi contribute. Moo lu du jële wax nii ni ñu ngi koo def tam.
So foofu
Each councilor bu nekk dafa teg, each ñi nga am député dafa teg, members yi noonu topa si dañu teg. Kenn ku nekk da ngaa contribute si parti bi, kenn ku nekk la, including our diaspora, ba soo xoolee si demee si diaspora bi.
Within that short period, MC.
Of course, because ñu ngi am ay well wishers ñu xam ne ñu ngi wit, ñu ngi si biir dëkk bi, ñu ngi si outside.
Te dañ am fundraising committee leen am, dañ am fundraising committee bu nga xam ne ñoom ñooy def seen fundraising bi. Am na Gambien si nekk si biir réew mi fii, ni ngay support parti bi, am na ñu ngi si diaspora, ni ngay contribute si parti bi. Loolu mu ngi am. Waaye despite movement la wala political party, nit loo pour nga nekk register political party pour nga war a mën a am ay moto, pour nga mën a am bureau, déedéet. Nga register party o register wala ba tey mun ngaa participate, mun ngaa nekk movement ba tey yaa ngi ron. Other country right now lu mu ëpp léegi, soo demee léegi Sénégal léegi, nit yaa ngi bàyyi mbiri parti, ni ngi focus moo on ay movement. Ba ni ngeen movement soo solowuloo ne affaire register wuloo rek, yow waroo def sa fundraising. Ba ñun den launch naka United Movement within short period of time, 12,000 US dollar la Gambian si contribute go fund social media bi. But den am fundraising committee bu nga xam ne ñoom ñooy ron, ñi ngi def fundraising every day. Nit yaa ngee contribute, ñu nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, diaspora bi ni nga am ay fundraising, ni nga am ay, ñi ngi def ay fundraising, kenn ku ne mu ngi pledge. It diaspora bu nekk suñu diaspora chapter bi, soo demee Germany, soo demee Angleterre, foo dem ñu ngi fa am ay chapter. Even fu nekk la. Démba démba rek am nañ from Saudi. Launch na fa démba in Saudi. Bu nga xam ne gaa yi fa nekk day am nañ chapter foofu right now. Kenn ku nekk mu ngi def sa fundraising, mu ngi contribute, ni ngi support parti bi. So kon ñu ngi ko amee dafa transparency.
All right. Mr. Jeng, just quickly, because time bi jeex na ak yéen panélistes yëpp, ku nekk 2 minutes pour nga react ci mbiru UMC ak pick-up yi nga xam ne unveil nañ ko. Fan la funding bi di jógee, the source of funding, because since ñoom ñoo wax ne they are doing politics in a different way.
Yeah, foog naa source of funding, man foog naa loolu si ruling party bi la gën a jag, parce que ñoom lañ dénk budget, ñoom lañ dénk central bank.
Non, waaye yéen a wax ne da ngeen def, yéen a wax ne da ngeen def politics, nu kii, because transparency, because yéen da ngeen di nekk, you are vying for the highest office. So people should hold you accountable.
Yeah, people should hold
waaw, so the question is, UMC fan lañ jëlee seen pick-up bi?
Yeah, moo tax ma ne la. Xam nga li dafa is very simple. Ki nga dénka réew mi, dénka ko sa tax.
Waaw, ak ku bëgg nga dénk ko.
Xaaral ma ñëw, nga dégg, ki nga dénka réew. Waaw. Dénk ko sa tax. Dénk ko sa everything. Kooku nga war a laajte.
Non, Talib tamit KMC dañ ko dénk di, ndax jëlul tubbut si xaalis KMC bi.
Bàyyi ma daaneel.
Tubbut si xaalis Tubbut si xaalis KMC bi dem jënd pick-up.
KMC. Di nga understand. Garmi, daaneel si xaalis. KMC is the most scrutinized entity in this country. Ruling party bi ñoom suñ sañoon tey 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 Talib ñu téye ko ne am na lu mu génnee KMC, ñu mun a foxati toogu bi si loxoom, parce que bul fàtte, local government ak si fi musa happen since colonial ages, bu Talib Ahmed Bensouda election si rek nga gis président sol marakisam di ànd ak candidate bi house to house. Loolu si mayoral election am rek la am.
Non, mu téye leen. Barrow defal na ko Talib in 2018, ànd naa moom campagne na ko.
2020, loolu am musuta am.
2018 demul
campagne. Am, demut si campagne am, ñëwut si ralem. Ñun yàgg nañoo Talib. Ñun ñoo ko indi jaay ko Gambien yi.
Ok.
Li ma laa wax mooy musuta àndaa moom si campagne. Musuta ñëw si ralem.
Fan la oto yi jógee?
So su ma dinaa ñëw si loolu, moo tax ma ne la, Gambien yi suñ bëggee xam moto bi fan la moo jógee, nen ñoo ñu nekka Unite member.
Non, yéen a wax you are doing politics in a different way, Mr.
Soo ma bàyyee ma daan, da nga ma bàyyi ma daaneel, nit ñi mun a understand fan laa jëm. Soo mbëjee gémmiñ ñi Saliou, doo xam lu moo wëlis. Garmi. Foog naa da nga ma war a treat like ni nga traité ñeneen ñi. Because of foog ma bàyyi nga bàyyi ma indi ay leeral. Li ma la wax mooy.
Sibi, I'm treating everybody here equally.
Waaye soo nekk suma wax ngay fil.
Yeah, no, if I want to ask, I have the right to follow.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la.
Yeah, but bul mention, bul dee def comme yu Ablaye Cham yi.
Déedéet, man defuma bu Ablaye Cham yi, defuma bu Ablaye Cham yi, Garmi. Garmi, defuma bu Ablaye Cham bi, but foog nga bàyyi ma ma daaneel.
Ok, well, go ahead.
Then nga intervene. Wante su fekkee commencé na daaleew ma nga ko.
Waa, demal. Non, waaye bëgguma tamit ma laaj la dara nga ma tontu loo xam ne laajuma la ko.
Déedéet, déedéet, déedéet. Wante nekkuloo ni ma tontu lu ma
Non, man I ask you about UMC, fan lañ jëlee kii bi, nga maa wax ne ma ku bëgg a xam na ñëw na bokk UMC.
Waaw, moo tax bàyyi loo ma daaneel li ma nekk di wax.
Léegi daaneel, waaw, Alright,
li ma la nekk di dafa over simple. fii amul benn political party bu nekk si biir réew mi buy raise fund internally, mu nekk loo xamante ne lu mu waxtaan ak member sami la ne la lii fii la ak fii la ak fii la jógee, ngay ko yóbbu publicly. Loolu suñ ko bëggee, réew mi moo war a jagal loi yoo xamante ne nii, te man d'accord naa ne loi yooyu daf fi war a nekk pour all political parties ñuy génnee seen funding si. Ruling party bi, si ruling party bi la gën a jag, te man gëm naa ne ñun bés bu nekkee si nguur, loolu dina bokk si first mbir yi nga xamante ne nii, bés bu ñu dénk ba dénk ñu seen kees, dina bokk si first mbir yi nga xamante ne moom la ñoo njëkk a sampa. Ne any funding buy war a jógee si biti, comme que dénk ngeen ñu réew mi, dinañ leen wax seen koppar fan la moo dugga. Comme que dénk ngeen ñu réew mi, képp ku donate dina leen ne diw moo donate moto bi, moo donate moto bi la, pour accountability and transparency. But su fekkee ne movement la, ñu ngi am suñ auditors, ñu ngi am everything. Bés bu waxtu war a jotee pour ñu war a toog pour xam ñi nga xamante ne ñu ngi si biti, loolu dafa des discretion of the party pour ñu ne lii war nañ koo génnee si biti pour nit ñi xam funding si fan la jógee or what not. Bon, nekk na loo xamante ne ni members yi seen boppa ñoom ñoo donate moto yi.
Comme ni ko MC waxee, members yi seen boppa ñoom ñoo jël ay kër may ko parti bi. Members yi seen boppa donate woon nañ fi few motor bicycles taayi la ne le. Loolu yëpp dafa nekk am members yoo xamante ne ñu ngi ci biir parti bi. Ñu gis ne it's important pour mun a yombal liggéey am members yi. It's important pour ñu utal leen ay waruwaay. Ay waruwaay. Bon, nekkul loo xamante ne ni, uy ma, da ngaa ne Talib loxoom daf ko jëlee KMC. KMC is the only entity in the country boo xamante ne every 3 months National Audit Office dañoo dem audit everything. Ba pare mayor bi nekkul koo xam ne dafa sign check mu génn.
All right.
CEO bi kan moo ko appoint? Ministry of Local Government and Lands. Finance director bi nga xam ne moo dee sign xaalis génn, kan moo ko appoint? Ministry of Local Government and Lands.
All right, thank you,
So doo mun a wax ne ndax xaalis yi KMC la war a use di ko indi. Loolu amul dara lu mu def ak Non, damaa leeral.
Waxuma loolu de.
Loolu amul dara lu mu def ak funding ni UMC. UMC is the most structured. UMC is the most, xam nga loolu ñan nga ko wax? Di ruling party. Tey ruling party bi ñoo ëppa police yi moto, ñoo ëppa docteur yi moto, ñoo ëppa army bi moto. Ñooñu la ñu war a laajte. Sampa neen fii headquarter boo xam ne is roughly ñooñu la ñu war a laajte fan la seen funding yi dee jógee.
Thank you, Mr. Jeng. Please, Yeah, Mr. Jah, just quickly rek, time bi jeex na tak tak. Si mbiru UMC ak seen oto bi, gis nga gars yi ñoom justify nañ ko comme like ne ñoom xooluñ benn office. Loolu dañ ko war a laaj di ruling party. So yow ban noo jàngatee loolu?
Duma si sori, waxtu amut. Xam naa ne luwaa ñëwut ci loo xam ne mu ngi cee def checks and balances. Fàttaleku naa IEC tenew nañ fii stakeholders meeting, dajale political party yëpp. Dañ bëggoon a introduce loi about campaign financing, pour ku nekk li nga dépasse sa parti, fan la jógee, naka la ñëwee ak kan moo la ko jox. Parti yu fa nekkoon ñëpp a wax déedéet, kenn nanguwut. Ñu ne parce que nguur bi joxut leen xaalis, IEC amul leen xaalis, soo amuñ right pour jéem a seet ñoom liñ am fuñ ko jëlee ak li na mel. So ci gàttal daal, ku ràcca tey sa kanam, ñoom li ñoo am, am na fi mu jaar, jaar na yoon, am nañ ko. Waaye su dee nguur bi la jaarut yoon, mooy politique maa la rek, ki ci biir ak ki ci biti. Ki ci biti dafa bëgg a ki ci biir jógal ma toog wala génnal ma dugga. Soo ku ràcca tey sa kanam.
All right. Ñaawro, please, amuñ time. Yow noo gisee loolu, mbiru UMC registration bi, yaa ngi fi wax si mbiru ay data ak yooyu noonu. Yow, waxtaane woon nañ ko fi bi ñu leen tone down. So ak tamit seen oto yi nga xam ne jëlee indi nañ ko lu toll ci five pick-up, te pick-ups yooyu tamit in 2021 gisoon nañ lu pick-ups comme pick-ups yu meloon noonu. Dafa mel ni nag ki ne woon foofu moo nekk fii nii.
Yan pick-up nga wax?
2021 am na pick-up yu nekkoon UDP.
Affaire pick-up boobu noonu, dama ko fi leeral dot in this programme, ma ne ñun de UDP suñ source of income dañ ko dee leeral. Su nekkee nit moo ñu may sax, dañ dee wan this is donated by so and so from United States. Mr. Mballo can tell you something about that. There is nothing hidden about that. Suñ demee Minnesota, suñ raise 112,000, you see it on live, people pledge, people pay cash. Suñ demee New York, suñ demee Seattle, this is how we do. Gas chapter bi lu fa res ñëpp dégg nañ ko live. So let us not say all political party ku rek tey, non, ñun bokkuñ ca. Ba pare moto yooyu noonu, xam nga, kii wax na ko fi, ñun as a entity for 20 something to 30, nearly 30 years, 96 ba 2026, am na ñoo xam ne dañ bokk si UDP. Te we know that UDP am na ñu fa nekk depuis balaa boobu sax, they are businessmen and they are doing fine in this country. Waaye waxuma la loolu yëpp, ñun suñ source of funding dafa clear. Moto yi ñoo wax noonu 2021, wax naa loolu, naa ko clear, that was a rental. Moto yooyu jënduñ ko, mu leer. Moto boobu dañ ko rent for that period, 3 million dollars, UDP moo ko fay. Na leer comme perkaan loo xam ne documentation bi Yàlla def na ne for the past 7, 8 years, su ma nekkee understudy la woo, nekkuma understudy woo, I was dealing with finance of the party directly, where the funds come from, who we paid, and where the fund is raised. I can tell you that. Moto yu ransale noonu time boobu 2021, loolu kenn mayuñu ko, dañ ko rent, it was not bought. Pour mu leer, ñun suñ moto yi noonu lañ. Waaye comme UMC soo gisee, xam nga loo tax ma ne présidence dafa important, loo tax ma ne Mr President, président bi moo gisuloo Tobaski moom tontu na la foofu. Mu ne su nekkee nguur ñoom mënuñoo leeral seen bos. Te even in the law, man dama foog ne am na ñoo xam ne ñun yëpp dañ di faate in the electoral laws, financing political parties and external Support is condemned, it's not allowed, it's illegal. Source of funding is illegal.
We are yet a political party, we are a movement.
No, I'm not saying you.
We are a movement.
No, I'm not saying you, but you want to become a political party, Tobaski.
Su ñu nekkee political party, then we will take the necessary steps.
No, No, what the What I want to say here, the moral high ground that you calling for depicts transparency.
We are a movement.
That is the fact.
Yeah.
Because you said the all other political parties who were here cannot do it. Daanaka loolu ngeen wax. You can do it better. You should be open better. Whether you are formed or not, that is because of a procedural defect. Because if those defects were not highlighted by the IEC, today, as we are speaking, you would have been registered. That's a fact. So the process that is called procedural system cannot overcome substantial system. This is what we're talking about.
We are yet a political party.
Tobaski, Bàyyi ma man ma wax.
don't mix apple with oranges. Bul mix apple with oranges.
No, you are mixing. Yow yaa nekk di mix apple ak oranges. Fii laa toogoon fii.
A movement and a political party. Bu leen boole, duñ benn.
Tobaski, may ko, please.
Tobaski, Dama bëgg nga dal.
may ko nag. Ok, demal.
Man maa ngi dal.
Non, daluloo. Parce que boo doon wax fii, man suma fii, non.
All right, time dafa jeex sax.
boo doon wax fii, Man waxuma.
Ok,
bu ñu tollale ak political party.
Man toolaalewuma kenn de. Li ma wax mooy ne toolaalewuma kenn, I'm not compare anything. Waaye man compare ma apple ak orange. Ma ne fii lañ toogoon, wax bi na leer. Kéemo fii la toog. Ngeen ne you doing a politics of decency different from all other party. Ma ne ko you cannot be bringing rocket science into this politics. Politique nu moo demee in the Gambian concept, noonu ngeen a conceptualize seen party or movement to turn into a political party. You want to deny that?
Who want to deny what?
Ma ne ndax yéen, you, that's what you said.
Well, we are
So for transparency purposes, For transparency purposes, ñun soo gisee we have the moral authority pour ñu laaj ñii, ñun suñ bos is open.
ñun, we are yet a political party.
Soo ko bëggee xam, laaj ñu, ñu wax la ko. Soo gisee pick-up bu ees, laaj ñu, ñu wax la ko. Waaye ku nekkee ku am pick-up doo ko mën a wax tamit, loolu yaa ngi ko digaalee gars yi, ñun du bokkuñ si yooyu. I want to make that categorically clear. UDP is not part of that. Te ñun dañoo am auditing on periodical basis in all our congresses by a certified chartered audit firm.
All right.
Our source of incomes and our expenditures are scrutinized and they are passed through and are sent to IEC in conformity with the Electoral Act.
All right.
This is what I'm talking about.
Thank you.
So nekkul ne dama nekk di castigate A or B or dama nekk di demean. No, I'm just stating the facts as they are.
All right. Thank you. Thank you.
Loi bi wax si sëy ute na ak loi boo xam ne
It's all right. Yéen da ngeen sign Tri-Vergence Accord. Yaa ngi ko bridge de. You are bridging the.
Loolu yéen, loolu si yéen la war a dal, yéen ñi nekk political Yéen a war a follow the rules.
party. It's fine, please. Tabaski, time jeex na.
Rules of the Electoral Act. Ñun suñu nekkee political party, then mun nañoo follow what you people are saying. What the law says.
It's okay.
Ñaan bi nangu na.
All right.
Nekk leen movement de faw.
Okay, thank you. Thank you.
You want to deny that you
It's all right, Mr.
My brother.
Okay, please. Waaw, jeex na, jeex na, may leen ma
jeexal political party, we are law abiding citizen.
Xam nga yow Sibi nag, yow tamit sa problème mooy you don't listen. That's your only problem.
Nguur gi su bëggee loolu nañu certify.
Da nga war a déglu.
We will
Ñaaw, it's okay, please. Ñaaw, it's fine.
Simple as that.
But the guy asking you is not the nguur.
Ñaaw, it's okay. Please.
People For transparency.
Time dafa jeex. Time jeex na. Yeah, thank you so much, Mr. Mballo, for coming. Please, it's okay. Thank you so much, Mr. Mballo, for coming. I appreciate it. Thank you so much. Yeah, time bi dafa jeex tak tak, yeah.
Mr. Mbaye, maanaam ma gërëm panelist yi.
All right, thank you.
Gis naa ne si laajte bi nga laajte affaire pick-up si, moom MC wax na si loo xam ne at least convince na. Wax na ne ñoom contribute neen, am neen 12 million, 12,000 contribution, am na ku leen jox land. Loolu lañ expect fii. Su fekkee ne you are here and you are accountable to the Gambian people, suñ la laajee nga mun a explain at least something pour nga mun a convince. Ne moom taxaw na ak somebody tamit wax na tamit seen registration bi teexa teexa boo xam ne Gambian si mënuñoo xam anything. MC ñëw na, lii lañ expect si representative fii panel si. Wax na ne dañ def errors mel ni movement ak naka la tuddaati, waaw.
Unite ak
mu ne foofu la gaay highlight. Ba pare tamit KMC, something of that sort. Mu ne foofu lañ am teexa teexa. Te they are correcting that.
Good.
Lii lañ expect. Soo ñëwee fii nga xam ne the Gambians, they want to know the accurate thing, the reality yoo xam ne moo happen. Te moom try na pour address loolu. Te I am happy ne, I mean, this is what I expect from representative of movements and political parties. Suñ ñëwee before the Gambians, ñu explain fu ñoo amee seen xaalis. Waaye Mr Jeng moom foog naa, I think he's allergic to questions. The moment nga laal ko rek, dafa, ah?
12,000 sax mënut a jënd moto.
All right, thank you. Thank you so much. All right, thank you. Thank you so much.
Ma
Waaw, jërëjëf. Yeah, it's okay, please. Yeah, jeex na. Jërëjëf, jërëjëf.
Tamit ma waa, I mean, Mr Jeng. Waa ne fii nii affaire xëccoo bi. Loolu nekkul ne dama mer. Pour mu understand loolu. Dama bugga rek pour next time su wax dara, fekk mu ngi am evidence li ma wax si rajo, li ma wax nii. Mun na ñëw ne mu ne ma ne Seydou Mballo waxoon nga li si Kerr Fatou, o waxoon nga li si ay da ngaa gis ne jàpp na ma. Boobu dafa nekk ne jàpp na ma.
All right.
Waaye soo waxee rek.
All right, thank you.
Mel ni ñu dee.
Thank you so much. Thank you so much. Mr. Mballo, Mr. Mballo. All right, it's all right. Yéen ñëpp. Waaw, it's okay. It's all right. It's all right. It's all right.
So bul foog ne dama la Man merew ma la.
It's okay now, please.
Dama doon leeral rek ne loi yooyu dafa
Mr. Jeng, dafa jeex na yow tamit. Thank you so very much.
Yeah.
Opposition bi ak party li yaa leen ñu bari yaa leen gën a ñemee open debate. Most of this opposition and even your party, they don't like it. Soo leen invité duñ dee ñëw, mooy ñi si opposition bi da nga dee invité ñu bari ñu ne la su fa kii nekkee du ma ñëw because of what? Dañ ragal. Waaye yow bi ma la wanee paneliste yi da nga ne dinaa ñëw. Te seetaan nga show bi last time, gis nga nu mu demee woon, waaye terewul ñëw nga. So yow ku ñemee debate nga. So thank you so much. Thank you so very much.
Jërëjëf.
And ñu ngi jégalu su lu fi xew loo xam ne rek métti na la, ñu ngi jégalu. Because yow jàmbaar nga.
Lii mooy discussion.
Non, yow kii jàmbaar nga.
Political discussion.
Non, kii jàmbaar la.
Moom li
Non, waxuma ko. Kii jàmbaar la. Kii du daw debate. Du la wax ay bëgguma gis boy bi fii, bëgguma gis boy. So thank you.
Dama doon defend sama boppam moo tax.
You are right, you are right.
Ma ne ko ndax am nga evidence.
Thank you so much, Mr.
Nekkul ne dama ko meree de.
Yeah.
Ay, you know, dama dee bugga su ma accusé anybody.
No,
Even Talib nga ñëw mu ne ma Seydou Mballo accuse na ma ni bring proof.
Thank you so much.
Man noonu laa mel.
Jërëjëf, jërëjëf. It's okay. Thank you so much.
This is their right pour ñu wax ne Seydou Mballo wax nga li loolu du dëgg.
All right, thank you. Mi ngoog, jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan yéen itam. Thank you so much yéen sunu réew followers yi bi ci biir réew mi ak ci biti réew, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit Khadija Sy, di ko gërëm, di ko baalu àq, ñoom Bouseyri Kanté, ñoom Aboubacar Manga technicien yi, di leen gërëm bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje beneen alarba bu ci Yàlla àndee. Di leen wax tamit Rafela National Conference is on the 10th March 2026 at Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center. Rafela, ki nga xam ne mooy président bi di Rohey Malick Lowe, Lord Mayor of Banjul. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ngeen am xëdd bu neex, ñu fanaan jàmm, jaa ngeen jëf.